Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yëpp. Ni ñu ko baaxoo àjjuma june ak yéen ci waxtu bi, ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yeewu Leen. Xam naa ni gaa yeewu ngeen, ndax 7h15 moom ñëw naan gaa yi yeewu leen. Aziz, yàq say waxa.
Baax a baax a baax, El Hadj Assane, ndax ñoo daan far di yeete, waaye tey dañoo yee. El Hadj Assane, di nuyu mbokk yëpp, di ñaanal suñu mbokku téléspectateurs yi ñu seetaan àjjuma ak jàmm, te ñaan yi nangu incha Allah. Di am mbégte lool jàkkaarloog yow, El Hadj ma Cheikh Massamba, parce que duñ ko war a seexal, ak Adja Bintu ak Oustaz Playboy ci tey plateau bi.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj. Ñu ngi également ci plateau beeg professeur Massamba Gueye. Ñu ngi lay ziar bu baax, Gueye.
Maa ngi lay ziar, Abdou Aziz, di ziar ñi seetaan, di wax ne am na ñu yeewoogul ba léegi ndax sedd bi dafa dugg. Waaw, na sa xel dal. Waaye nag ñu ngi leen di jéggalu ci yeex bi. Di leen wax tey amuñu chance, parce que Adja, xam naa chignon bi dañ ko dëpp. Waaw, te duñ ko mën a gis incha Allah.
Jërëjëf Massamba. Sëñ Assane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu, El Hadj Assane, am mbégte àndaat ak yow si Yeewu Leen àjjuma ji, macha Allah, si weer bu tedd bi di weeru gàmmu gi, weeru Seydina Muhammad weer bi leeral àdduna ak jamono.
sallallahu alayhi wa sallam,
Di nuyu bu baax Moulay Abdel Aziz, professeur Massamba ak Adja Binta ak téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias yëpp.
Adja Binta, ñu ngi koy ziar bu baax, ku bëgg àddina la, ndax nee mu toogee woon ne daa bëgg ay chignon yu feeñ, moo ko tal ak weeru sori weeg. Binta, maa ngi lay nuyu.
El Hadj Assane, maa ngi lay fay bu baax. Chignon yu professeur kenn dëpp ko, dañ ko reer de côté bi féetee nii rek. Beneen yoon nag fi laa koy féetale. Di la nuyu bu baax, El Hadj Assane Gueye, di nuyu sama xarit Abdou Aziz professeur, di nuyu Oustaz Playboy, di nuyu ñoom off, ñoom petit, di nuyu Fatou Kiné.
Fatou Kiné.
Di nuyu téléspectateur yi.
Ni nga ko waxee, jërëjëf Adja. Fatou Kiné mooy ne ci xibaar yi ak xëti yéenekaay ci kanam tuuti lay doon. Adja Fatou, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Assane, di nuyu ñi nga feggool ci plateau bi, di nuyu également ñi nga xamante ne fi mu ne ñi ngi taaxirlu ngir bàyyi xel bu baax, ngir seetaan laay wax sax Yeewu Leen.
Jërëjëf, ñuy ziar ñëpp nag, ni ko sëñ Assane waxee sànq, weeru gàmmu lañ ne, occasion la ngir ñaanal bépp jullit, rawatina ñu janook ñun, waaye kilifa yi ci kër gi yëpp, suñu naatangoo njaboot yëpp, ngir groupe Futurs Médias gën a jëm ci kanam. Incha Allah, ni ñu ko baaxoo ci événement bu ne, gis ngeen ni ñu ko dooree ca daan ko weeg yéen, jëm dëkku El Hadj Abdou Aziz Mbaye na pare nag moo aye boo mu xam ni dépense yi moom ku yokk cere yokk ñeex, ndax groupe Futurs Médias xale yu man ceeba fi ne. Ñu daal di tàmbalee rek ñu ko baaxoo léemaay gi léemu ñëwaat ak yéen Oustaz Mor Thiam, ñu koy ziar ak njabootam yëpp, di ko ñaanal jàmm. Ni mu ko baaxoo saa su ne, dafay daal di def léemaay gi. Tey ndaw ñi la ko jëmele. Jamono dina am fu mu toll ak yu gaaw a kefe gi ni ci ndawu jullit bi war a taxawee. Oustaz Mor Thiam, ñu teewlu kook Assane Seck.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk yu tedd yu ñuy seetaan ci léemaay gi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi bokk yu tedd yi nekk ci plateau bi. Ñoom ñëpp ñu nuyu leen, ziar leen ci àjjuma ji, tabaarakallahu. E tey jii nag léemaay gi dafa jëm ci li xew ci jamono, ban taxawaay la ci ndaw jullit war a taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp koo xam ne sunu boroom may na la xel mu dal, man asbaxa aminan fi sirbihi, ba noppi indahu xuutu yawmihi, ku Yàlla may nga xëy sa xel mi dal, ba noppi nga am wér gu yaram, ba noppi nga am mburu moo xëy ndékkee, bu la kenn mën a dugalati ci lenn lu la yóbbee musiba. Parce que yonent bi nee na kooku mooy buur. Xëy am xel mu dal, am wér gu yaram, am ndékki. Xale yi nga xam ne nag sunu boroom dafa dogal xale yooyu nekk ñu mën leen a fëkk, di leen yóbbu ci biti réew, di leen dugal ci yeneen yoo xam ne lislaam xamu ko. Xale yooyu moo tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam loolu. Loolu tax nag ñuy bëgg nit ñi ñuy diglu njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di roote ci source bi. Boo rootee ci source bi, te source bi mooy Alquran, source bi mooy xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga boole ko ak mag ñi nga xam ne ñoo la koy expliquer, incha Allah réew mi dina dal. Bu kenn nangu kenn nekk ca ruq boppam.
Di régler ay côté boppam, di puus sunuy ndaw a ñu ba ñu màbb sunu kër. Gis nga jamono bii ñu toll nii, ñi nga xam ne loolu la xale yi wax ñoo aak ñooy terroriste yi, ñoo yóbbu fitu nitu diine, ñoo yóbbu fitu politique, ñoo yóbbu fitu économiste. Loolu nag xale bi daf ko war a xam, xam nan lay def ba moytu lépp luy yàq diineem, di yàq tëralinu réewam, di yàq tëralinu koom-koomam. Benn fetal bu tàkk dana perte lu ay xëy yu dul jeex. Benn bâtiment bu daanu dana yàq lu dul jeex. Doy na sëkk leçon rek lii xew France bërki démb. Dañu ne woon 3 ans, 3 jours, ba mu yàgg ñu ne une semaine, léegi ñu ngi ci 3 mois état d'urgence boo xamante ni bii foo tourné fukki alkaati wër la. Yàlla na nu Yàlla xàjjal loolu, nanu delloo ci sago yi, alal bu mu nu ko jaral, compte personnel bu mu nu ko jaral. Yàlla na nu Yàlla xiir ci jàmm. Jàmm nag nit daf koy sàkku di ko ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla jàmm mooy bis bu nu xëyee lu mu tuuti tuuti nanuy woo Yàlla ci turam boobu mu tudd assalaamu, mooy ñuy jàng yaa salaamu lu mu tuuti tuuti 314, muy 314 fois ci yaa salaamu. Ku ko mënul ngay jàng inna anzalnaahu fi laylatil qadri cinq fois, cinq fois inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Kër goo koy jàng, Yàlla dina fa sotti jàmm, dina fa sotti wér, dina fa sotti xéewal. Salaamun hiya hattaa matla'il fajri.
Oustaz Mor Thiam, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci léemaay gi. Dañuy rek attaqué ak soxna Fatou Kiné ginnaaw bi ñu zaayere Alfi. Alfi nag borom waañu warut tardé ndax sëñ Abdou ak Massamba ñu ngi xaar ndékki li. Kon Fatou Kiné dem ak ñun ci xëti yéenekaay yi.
Ni nga ko waxee, El Hadj Assane, xëtu yéenekaay ci la ñuy jublu, tàmbali ko ak yéenekaay bi di L'Observateur. Laaj ak tontu dox ci diggam ak jëruñ ji dénk tàggat yaram, doon it maire bu Fatick. Mu ci tontu yi nag aju na ci référendum bi. Moom Matar Ba la mu ci wax nag, nee na référendum waruñu ci sukkandiku, nekk loo xamante ne daal lu jàmp la ba tax ku ne war cee wax. Nee na nag amul benn parti boo xamante ni yow képp mën ngaa gagné ay élection. Macky Sall nag moom nañu jàpp rek ni ci kàddu Matar Ba ba tey, nee na Macky Sall moom maanaam wékkul yaakaaram ci Benn Bokk Yaakaar, maanaam du ci Benn Bokk Yaakaar la daal di langaamu. Ñu àddu ci beneen yéenekaay di Enquête. Enquête daal di àddu nag ci procès bu Aïda Ndiongue. Aïda Ndiongue nag moom dana janowaat ak attekat bi, maanaam delluwaat ca baax ba, moom ak ñett ñoo xamante ni la ñu bokk tuumaal ci mbirum moomeel joo xamante ni lewul. Loolee ñu xayma ko ci 20 milliards. Ñu ñëw ci Direct Info, moom it daal di addu ci meneen mbër direct, meneen mbir bi. Direct Info nag wax ci Sénélec. Ñu jàpp nag ni kër la goo xamante ni dafa am ay jafe-jafe ci wàllu koppar. Mu mel ni nag dafay làqatu ci ginnaaw leneen ngir nag di fësal ne yeneen këru liggéeykaay ak juma bu Touba da ko yoral koppar. Loolee nag indi nañ ci leeral. Touba mosquée amul lenn loo xamante ne yoral na ko Sénélec. Sénélec kay moom moo yoral ay bor gox goxaan yi. Ñu àddu ci Grand Place. Grand Place nag daal di wax ci njiitu réew mi Macky Sall mi nga xamante ni fi mu ne nii taxaw na temm ngir dooleel microfinance ci atum 2016. Lu toll ci 100 milliards la fas yéene génne. Libération yéenekaay bi wax ci alal joo xamante ne nag dëppoowul ak alal joo xamante ne lewul. Ñu xayma nag ne njuuj njaaj am na, loole toll na ci 3 milliards ak lu toftal. Yéenekaay bi nag moom dafa junj rek, waxul dara lu leer ci li nga xamante ni ay tuuma la. Liñ ci jàpp rek mooy am na kenn koo xamante ne daal rakk la ci ki fi nekkoon njiital kër gu mag, moom la ñu ne dañu ko tuumaal. Laas daal di wax ci moom it ba tey li nga xamante ni moom mooy luubal. Luubal googe nag ñu nemmeeku ko ci FNPJ ba fi nekkoon, di kër googe nga xamante ne nag dañoo tëral ay koppar ngir gunge ci xale yi ci wàllu koppar ak ci wàllum xëy. Luubal jooje xayma nañu ko ci 56 million. Ki fi nekkoon nag daaf ak ki nekkoon chef comptable bu FNPJ, boo sàgganul daañu tëdd 7 ati kaso, teg ci lépp loo xamante ne am nañu ko ñu nangu ko. Ñu yegsi ci yéenekaay bi di Le Témoin, moom nag daal di wax ci fi mu ne nii liggéey bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall door na ko ca Diamniadio. Nee nañ du yàgg lool, fii ak at sax Dina am ab hôtel 5 étoiles, benn complexe sportif, benn salle de basket boo xamante ne ni bu dëppoo ak jamono la, parc boo xamante ne dañu fay exposé ak marché bu mag. Du yàgg lool dinañ ko fa daal di tabax. Financement bi nag Turquie ñoom ñoo ko def. Ñu yegg si ci yéenekaay bi di Le Populaire. Le Populaire nag daal di wax fi mu ne nii ci PDS ak nguur gi. La ñu jàpp nag moo di ne libéraux yi ñoom dafa libéraux yi ak Macky Sall dafa am loo xamante ne ni amoon na fi tamuy nag tere gi ñu tere woon ñenn ci libéraux yi génn ci Sénégal territoire bi. Loolee dafa mel ni rek fi mu ne nguurug Sénégal dafay jéem di dabu ci lu ni mel, ndax Ousmane Ngom ci boppam am na ab tukki boo xamante ne nee nañ ànd na ko ak Macky Sall def ko. Ñu yegsi ci Réew Mi Quotidien. Yéenekaay bi nag daal di àddu moom it ba tey ci ni ñu teree woon nag ñenn ci kilifa yi fii ci réew mi ñu génn. Mu mel ni nag Ousmane Ngom daal dinay sauver ki nga xamante ni moom mooy Samuel Sarr ak Madické Niang. Ñu daal di yegsi ci Zoom Info. Zoom Info nag daal di àddu ci dogal bi nga xamante ni CEDEAO jël na ko, te muy nag tere, te muy fas yéene tere li ñu duppee muuru ba ni malaj. Ñu daal di koy jeexalee ak Stade Quotidien. Yéenekaay bi nag daal di fësal ni ñu ko gisee nii muy nataalu Demba Ba. Nee na nag moom mënatul woo fenn Aliou Cissé ba jot ko, maanaam bu ko woowee dafa mel ni Aliou Cissé du jël ay wooteem. Te moom nag ba tey muy wax ci yéenekaay bi ne boo sàgganul dana daal di des ak français yi, bu fekkente ne xamuñu nag lan la ca teg. Ku yër ci yéenekaay bi di nga ko gis. Mu mel ni nag li muy sàkku daal mooy ñu woowaat ko ci équipe nationale, ndax ba nëgëni si mi ngi far ak sunu gaynde yi. Ajasan, li moo gën a fës ci xëtu yéenekaay yi.
Maa ngi lay gërëm, soxna Fatou Kiné. Du ñàkk journal bi defal na ko appel bi. Na def SMS Aliou Cissé. Xam nga appel yi du ñàkk day bari. Demba Ba ëpp naa tànqamlu. Ah, bu doon man la mën na ma tànqamlu, ndax da dul gis ban njariñ laa ko mën a indi l'équipe nationale. Mais Demba Ba quand même, bon, ñu bàyyi ko rek ñi nga xam ne xereñ nañ ci wàllu sport. Diamniadio, Diamniadio, il faut ñu am fa kër, parce que gis naa ni vraiment tous les chemins mènent à Diamniadio. Professeur, di ñaan it ña fa dëkk nag ci seddu bi ñu am ca. Bu ñu def rek nañ daa defi jamonoy tubaab ba, bu ñu jël suufas jàmbur autochtone ya moom daal di dee tumuranke. Xam naa ne ce ne sera pas le cas d'ailleurs, mais xam nga fàttali rek.
Waaw, xam nga damay ree sax, ndax yaa ay 2009. Dañu jëloon benn décision, ñu ne dañuy def benn institut buy liggéey ci oralité, la maison de l'oralité et du patrimoine. Maa ngi fàttaliku bi ñuy dem foofu di uti terrain bi, pour nga dem fa jéggi siraat la woon. Bi ñu ko jëndee ba pare, mu am ñu ñëw nañu yéen da ngeen dof. Mais boobu ñi ngi lancé autoroute à péage bi, ñun ñu décidé ne nañ ko gëm, nañ gëm ne autoroute bi dana am. Léegi ñu dem ba Diamniadio, fi ñu nekk, fi ñu ko def ak fi Diamniadio fi ngay wax nii. Maanaam booy def sa sport, booy dox du mat 5 minutes. Léegi nag nit ñi ñu ngi ko bëgg a jënd foofu. Te gis nga Baye Mori Mbaye mooy topp ci Alaaji Mor Mbaye bi nekkoon Kokki. Daf daan wax ne ku xuloog buur tàkkusaan, timis du ma fekk ak yow. Naan ku xuloog buur tàkkusaan, timis du fekk may ànd ak yow. Loolu la bëggoon a wax. Maanaam gis nga décision gouvernementale moo am doole. Li ma ciy tirer comme leçon rek mooy gis nga volonté politique mooy avancer loo réew. Ci sujet yëpp nag, domaine yëpp. Bu nguur gi taxawee ne lii bëgg naa ko, dogg ci mu nekk, askan wi dañ ciy gis seen bopp. Donc Diamniadio tey moom jas kay ngay wax. Wala Sangalkam wala ci ginnaaw. Mais Diamniadio moom suuf su fa nit liggéeyee am na fa. Waaye suuf su nit dëkk, man gëw ma ne des na fa. Waaw, gëw Gëw ma ko, parce que il faut nit ñi di jël temps di dem foofu di xool.
Gars yi sanc nañ ba noppi daanaka.
Parce que dafa am ñu des rek ci Médina gu njëkk ga, Dakar gu njëkk ga, Plateau gu njëkk ga. Mais Dakar mi ngi dëpp, te bu aéroport bu ubbee, Dakar day dëpp.
Dëgg la, ñëpp Thiès la ñuy wutal si boobu moytul. Abdou Aziz, boobaa ñun ñooy def buzz Thiès.
Waaw, ñun ñooy def. El Hadj Assane, bu ñu tuddee Diamniadio, fokk ñu rendre hommage Ablaye Wade. Fokk ñu rendre ko hommage, parce que lëf aussi bu ko nit defee, ci ban ko doon wax ak bi mu ko doon def ak bi mu ko réalisé, ku fa jaar ku ne di nga xam ne borom gis-gis bu mag def na loo xam ne ci réewam lu jar a fàttali ko.
Dëgg la.
Ñu koy ñaanal wër wër wér ak sàmm, donte ne nag looloo taxoon ñu fal ko. Waaye nag fal nit te deful lool.
Dëgg la.
Beneen bi ci des, El Hadj Assane, mooy lépp lu nga xam ni nit daf ko yor muy alalam, war cee dëkkee, nguur am lu mu gis-gis bu rafet boo xam ne la muy def askan wépp la soxal, buy ñëw ca yow la méngoog lan la war a jox na la ko jox. Parce que yabal nit ñu estimer loo xam ne lu tuuti la par rapport ak lam ca yaakaar it, loolu àq la.
Dëgg la.
Donte lay pour askan wi moo tax ñu def ko. Beneen bi ci des, volonté politique la Massamba wax. Mais El Hadj Assane, loo gis ci àddina ñu koy def rek, dañ koy planifier. Buñ ko planifier rek, wut aw tëralin, war naa mën a ñoŋ ba nit ñi mën cee am.
Dëgg la.
Mais rombee Diamniadio li Ablaye Wade def, romb Diamniadio li Macky Sall fas yéene foofu ci wàllum njàng, Ak université bii li fa nekk ak usine yeen fa war a def, war nga mën a xam ni réew mi liggéey te am pas-pas moo ko yóbbu. Kon li Macky Sall def pour yóbbu ko foofu, ittey xale yu góor yi moo ñu jéem a jàng, am xam-xam, wut liggéey ba bu nu leen fay def, bu nekkaay wut liggéey nga war a ñëw, war a wut gardien, war a bara rek ni aw loo man ñu ni mënuma dara. Moom nu mënuma dara moom Assane ko def. Jot ak jom moom mun la ànd.
Dëgg la.
Da ngay am jot, da ngay ñàkk jot, ñàkk jom.
Très bien. Ñu des ci wàllu indemnisation bi surtout, parce que li tax ma indi sujet yëpp mooy c'est sur le plan social. C'est vrai que il faut que nit ñi ñu leen di bàyyi xel fu mu ci mën a doon, parce que après Diamniadio danañ, on parlera de Thiès, on parlera un jour plus de la Casamance, parce que am na foofu aussi politique boo xam ni c'est pour la Casamance. Mais d'abord les Casacé, les Thiessois, waa Diamniadio, parce que xaw ma ndax les Diamniadio laay xam donc waa Diamniadio lu ñu mën a gagné ci loolu ne ay projet.
Assane, déjà ñi nga xamante ni pôle économique la déjà Diamniadio. Kon yaakaar naa ne dina générer emploi boo xamante ni si autochtones yi ñoo ciy njëkk a profiter. Mais man lu may wax ne mooy ne waxoon nañ ne dañuy tabax aussi ay maisons sociales au niveau de Diamniadio. Lu ma ciy ñaan mooy bu paree, nañ ko jox les cas sociaux. Bu mu paree rek, borom alal yi ñëw taxaw teg seen million, parce que bas prix lañ koy jaayee. Kon nañ fexe ni ko cas sociaux yi jëlee. Moo gën ñeneen ñi nga xamante ne yor nañ ba pare, ñoo bëgg a accaparer aussi loo xam ne ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ñoo ko.
Très bien, c'est important. Mooy logement sociaux yi, mos naa ko évoqué ak Seydou Sy Sall bi jiite projet bi ci émission yoon wi. Mu may xamal ni foofu tam def nañ fay jàngat ba xam nañu ñi war a jël logement yi, promoteurs yi. Donc foofu dinañ fa càmbar ba benn sekkee nag njëween du ci raaxaloo, yor sa xaalis jëndandoo kër yi lu ko plus cher. Assane.
Waaw El Hadj, man day li ma si wax xam naa du bari, mooy ñu fexe rek li ñuy wax acte yi symboliser ko. Ndax bari na si réew mi loo xamante ni souvent régime yi fi jiitoog yeneen yëpp dañuy wax te après duñu gis dara.
Dëgg la.
Dañu fexe toujours mu am ay acte, nit ñi di ci teg seen bët, di si mën a jëriñu.
C'est important.
Beneen bi mooy li nga wax wàllu indemnisation. Gis nga suufu jàmbur ku ko jël, bu dee benn centimètre la nga jël ko si borom te delloowloo ko la nga xamante ni moom la yeyoo, ëllëg dañu la ko laaj. Kon loolu aussi nañ si bàyyi xel, te am na ñoo xam ne amuñ lu dul seen suuf. Tey ji boo ko jëlee bàyyi leen noonu ñu dem, wala lañ leen jox c'est insignifiant. Boobaa tamit après si torox tàng la ñuy mujjate ko albatu ko nekkaat rek.
Dëgg la.
Loolu itam aspect la boo xam ne bu jar a bàyyi xel la.
Ñu ñëwaat këpp sa kaw rek. Ay nit ñu torox ku leen créé yaay mujj torox ndax sa kaw la ñu ñëw. Alfi, ñu ngi lay nuyu. Xam naa ni tey moom sañu ma wax sedd bi la nag, waaw. Ah, ñu ngi lay nuyu vraiment, di am mbégte ànd ak yow.
Ñu ngi lay fay, tonton Assane. Xanaa di jégalu rek ci retard. Xam nga léeg-léeg nga ñëw ko ci digg yoon bi fàtte benn kuddu wala benn paaka.
Waaw waaw.
Léeg-léeg da ngay delluwaat wala fàtte benn assiette. Donc da ngay delluwaat, loolu yëpp perte de temps lay nekk. Ak xale yi nga xam ne goûter partagé bi, bu ñu yeewoo lu ne ñu ngi koy laaj.
Mu nga wax nga dëgg de. Loolu moom Xam naa Aziz dina la ko baal moom, parce que boo nee fàttee luy jëm ci waañ wi ca mu yor ndékkeem.
laaj la ko.
Kooku xam naa vous êtes pardonné.
Dina kontaan, dina kontaan. Xam naa bu commencé dégg affaire yi di yëngatu rek, du waxati dara.
Tey lan nga ñuy baaxee, ban plat?
Tey dañuy defar macaron, toujours resté ci ay recette de fête, muy ay macaron yoo xamante ne xam naa yéen ñi dem côté Champs-Élysées war ngeen ko xam. Donc toujours avec les bourses
Champs-Élysées dafa bari ay restaurant, am na ñoo xam ca grec yàlla nuy dem grec, duñ dem McDo, duñ dem.
Pâtisserie yu mag yi moom xam naa yàgg ngeen fay dem moom.
Masamba de, Masamba de
Ok.
Masamba de fa ñu jaayee café ta Touba ja lay dem.
Jërëjëf Alfie, ba ci kanam tuuti lay doon. Xam naa café Touba ak Champs-Élysées ak sànni pot fu la neex. Ndekete gars yi dofuñu de, bu ñu demee Paris di tubaab tubaab lu boo ñëwee ñaari tali gi loolu naan sànni ci mbedd bi. Ñu ànd ak Imam Moussa Gueye, sama doom baay, ñu koy ziar bu baax, di ziar njabootam ci xutba bi. Maawo xutba bi tey nag di waxtaane rek seytaane. Seytaane moom, xam nga seytaane ñaar ñuy ànd wala àndu démb lay bañ a gis. Léegi nag dañuy kañ ki nga xam ne nag moom mooy defar diggante yi, le médiateur, ak yiw bi mu ci am, ki fekk ñaar ñu wuute, ñaar ñu juyoo, mu ñëw fexe ba defar diggante boobu. Kooku moo jara wane mbiram, kooku moo jara wax. Imam Moussa Gueye.
Nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tomb bu am solo bu ñu war a mën a waxtaane ak jaamu Yàlla yi, te mooy ñu dema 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 dem ba seen diggante neexatul, tey faral di am ndax liggéeyu seytaane la. Et kay jóg sol dàllam di ca wax, di ca dox ba diggante ba baaxaat, jaamu Yàlla gu ni toll. Jibrilu alayhi salaam moo xam na loolu la toll. Jibrilu alayhi salaam wax nañu ne ñaan na sunu borom ni ko ndax doomam may ma bokk ci xeetu sa soppe bi ñuy wax Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam ba noppi bokk ca ña nga xam ni ñaari diggante fu ñu yàqoo, man nga boole ma rekk ca ña nga xam ne ñooy dox loola ba loola yéwénaat, ndax ni mu toll ci yow. Sunu Borom subhanahu wa taala ni ko def naa la malaaka ba noppi. Mu nekkit di loo xam ni jaamu Yàlla gu rëy rëy rëy. Mag ñi, ñi yonent bi yar xajowuñ ko woon. Te seytaane foofa lay jaar nag léegi pour li ko nit yàqal mu mën ko fayoo ci moom. Ki la déglu ba nga jeex muñ laa su ma doon yow de, nee na kooku bu yeboo la mu lay wax déglu ne mais bu ca def dara, te boo jógee nga bàyyi kooku ndax mënul doon di yow. Su ma doon yow mënul doon di yow. Waaye ki leen ne bu doon man, nee na la nga wax dugg na ko te dégg na ko te natt na ko ci boppam, kan jàpp la mu la wax. Waaye su ma doon yow rek déglu ko te nga bàyyi ko moom. Mag ñi nag bi ñu doxalee loolu nag ba gor, grève, guerre, séq loolu ñu indi baatu bu la ko dara jaral, ñuy dema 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 dem ba goree di ñëw ñu day bokk. Gor ni man mënuma def ak goree di, mag ñi wax leen ci mbaam a génn. Goree di insiste ñu day bokk, gor génn. Léegi lu fi des goree di, grève, guerre. Gor ma génn moom ber na sancam fële, waaye bari lawul nag. Dafa buddi ñag ba, baatu bu la ko dara jaral, yóbbuwale fa mu sanc, def ko bu ma ko dara jaral, di wax ak boppam. Goree di ñëw gis ni ñag ba dem na, bu la ko dara jaral, mu indi baat boo xam ne moo la jël lépp, lu tax nga di ko nangu? Lu jaxasoo moo ko jaxase. Kon ana lu yéwénalati léegi diggante yi, ana mu lu tax nga di ko nangu? Ah, su ma doon yow, lu tax nga di ko nangu? Su ma doon yow, ñaar yooyu moo tas àddina. Waaye gor ma buddim ñag ba moom dem sanc fële, bari leetul, ñaari mbubb rek la am, bi dox digganteem ak àdduna ak bi dox digganteem ak Yàlla. Bi dox sa diggante ak àddina, soo mënee del fomp muy set, boo mënul bàyyil noonu, ndax bu setee ñu taqal, bu setul tamit ñu def ca lañ cay def. Waaye nag jëlal sa kàttan ak sa yéene yépp def ko ci bi dox sa diggante ak borom bi. Man kaana lillahi kaana allahu lah. Moom nekkalal Yàlla foofu ci bi dox sa diggante ak moom, moom mu nekkal la ci bi dox sa diggante ak àddina. Lu ca nit ñi taqal moo la koy fompal moom Yàlla. Mag mu toll ni Yàlla nag buy fomp am kuy taqal, bés buy fomp si ba tase ak loxo bay taqal, keroog lay gëj a taqal. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Imam Moussa Gueye, ñu koy gërëm di ko sant. Waxtaan la bu leen Oustaz Assane baaxewaat. Tey nag xam naa ni Oustaz Assane également ñu ngi jéggalu mbokk yi, ndax ci njëlbeen moom la ñu waroon doore jaale ko. Xam naa ni liñ demoon kër ga moo tax, waaye dafay baax ci askan wi, ay soppeem ak njaboot gi, ñu jaale sunu yaay ju baax ji. Wax dëgg Yàlla, jaale njaboot gi yëpp. Oustaz Assane ay bés bii la ñàkk way juróom bu góor, Yàlla na ko suñu borom xaare aljana. El Hadj Abdou Aziz.
Lépp bu ngeen ko bokkee yéen ñëpp, lu ca nit la am ca nit ka rek da nga koy wax. La moom Oustaz Assane di sunu rakk ju baax. Yaru quand même, bu ñàkkaay waajuram ñu war a fa tax di ko jaale ci turu groupe Futurs Médias. Kilifa yëpp di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Amiin.
Moom Yàlla guddal fanam te bàyyi ko barke bi mu gunge ak yaayam ba ci kanam a kanam a kanam a kanam.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Abdou Aziz. Xam naa ni ci sa tur kon daanaka ñëpp jaale nañ Assane, ña fa teew, ña fa teewul, ndax Oustaz Assane macha Allah, bu weesoo yar gi waaye yëg gi jëm ci ñun, muy sama ndijaay teg ci, ndax sama yaay sekkeen la, waaye sekkeen sekk gi rek ko xaw a yàq. Ñu ngi masawu njaboot gi yëpp, di am mbégte nag mbokk yi ànd ak suñu mag, suñu xarit Momar Seyni Ndiaye, journaliste la, macha Allah. Xam naa ni du tey lañ ko xam, jàngal nay jamono sax Adja Binta mi teew ci kanam tuuti dina ma wax ndax Binta xamoon na daraam déet, ndax on se souvient toujours des bons élèves. Xaw ma nag nilaar yi ñu jégalu ko nag, ndax tey dafa am ak gàmmu, waaye terewul mu ñëw njëkki ak ñun. Kooku xam naa ni ak yéeg rek la, wax dëgg Yàlla ma ne su ko fay. TFM mu lay gërëm di la sant Ndiaye ci taxawaay gi.
Jërëjëf Alaaji Asan.
Jërëjëf. Moom mooy invité Café Info, actualité la ñu waxtaanee ak moom. Xam naa ni Binta ci kanam tuuti sa professeur di nga ko laaj ak objectivité, ndax bu njëkkaat ñun suñu professeur daawuñ siggi xool leen, waaye gune yi léegi xam nga. Ñu doore kook référendum bi, Momar Seyni. Boobaak léegi ñu ngi wax kañ la référendum élection présidentielle Sénégal. Yow fooguloo ni war nañ mën a gën a indi daal lisibilité ci jeu politique bi, bu ko defee mu doon comme xam naa ni Amérique sax tëkkale ko ñoom du kii, waaye mu doon lu sax ñu bañ a nekkati fii di tardé ci ay mbiri institution, ay réforme ak yeneen?
Waaw, jërëjëf Alaaji Assane. Loolu nga wax daanaka nit mënees na ko dégg, waaye Xam nga ni depuis 2000 bi nga xam ne am nañ fi alternance ak léegi, maanaam Ablaye Wade wutu fi Abdou Diouf ci ay anam yu leer, yu set, yu bakkane. Boobu ba léegi, wax dëgg neex Yàlla, affaire calendrier républicain amuñu ko fii. Li nga xam ne moom lañ fi toxaloon mooy maanaam am na fi ay jamono yoo xam ni mbënd mi, li ñuy wax mbënd mi, ñu koy wax waame mi. Fexe na ba ñu toxal fi ay élection, te loolu nit ñi amaana xel nangu woon na ko. Waaye li nga xam ne léegi nii moo am ci référendum bi, ah dëgg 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 neex Yàlla, du lu xel mën a nangu, ndax bu fekkee ne ki nga xam ne mooy kilifa di président de la République génne kàddoom, wax ko ci Sénégal, wax ko ci bitim réew, ne moom fas na yéene wàññi mandaam, rax ci dolli mu ne ci atum 2016 dina taxawal référendum, maanaam dina laaj askan wi li nga xam ne loolu la nama def, lan la ci askan wi xam. Ah, ñu toog ba léegi ñu koy naatable. Def naa ni loolu nag daanaka dinañ wax ni ci moom la. Ndax liñ ci mën a jàpp rek mooy moom moomul référendum. Référendum askan wi moo ko moom. Moom daanaka mën na wax ne lii laa, lii mooy suma mébét, lii laa bëgg def, lii laa leen bëgg laaj. Waaye bu ñu demee ba toll ci laaj bi nag, ki nga xam ni moo moom référendum bi mooy askan wi. Donc moom moo ñu war a gimmi wax ñu kan la koy taxawal, nit ñi mën a waajal seen bopp dem ci référendum. Ndax référendum boo ko diisee du élection, maanaam dañuy laaj askan wi lañ lan du ñu xam ci lii nga xam ne loolu la président bëgg def. Bu ko defee waajal boobu nag, ñi ko war a waajal dañu bari, ndax gis ngeen fi Ablaye Wade bi ñu fi organisé référendum ci constitution bi, nit ñi dem nañ ba voté loo xam ne xamuñu ko sax. Ndax lu ko waral mooy waajaluñu référendum bi. Dañ ñëw tegal leen ay benn këyit rek, laaj ñëpp sëmbaxloo ci dugg ci. Bii nag dañ ko war a leeral askan wi, nit ñi toog, société civile bi jël laaj bi, juriste yi jël ko laaj ko, journaliste yi jël ko, ku nekk segg ko, seggaat ko, seet li ci nekk, ñu yeewi ci askan wi ba xam ne yow boo demee bay dugal sa carte ci biir urne bi, nga xam laaj bi la Macky Sall laaj ban façon laaj la, noo ko gisee ak noo ciy def, lan nga ciy tontu. Bu ko defee nit ñi ci seen teeyu bakkan ci la ñu mën a taxaw nag tontu laaj bi, référendum bi am njëriñ. Waaye bu ñu bàyyee ba nga xam ne ay diir moo ci des, ci diir bu gàtt, jotuñu ko togg, toggaat ko, xalaat ko, xalaataat ko, nit ñi dinañ dem voté ji, daanaka du ñu xam sax lu tax ñu voté. Ndax ci dolli aussi leneen mooy référendum dafa am ñu ci ànd ak ñu ci àndul. Ñi nga xam ni war nañu may diir bu doy ñi nga xam ni ànduñ ci référendum bi, ñu mën a dugg ci dëkk bi ne ñoom ànduñ ci. War nañu may diir bu doy ñi nga xam ne aussi dañ ci ànd, ñu mën a dugg ci dëkk bi wane ne ñoom tam ànd nañ ci. Waaye bu ñu demee ba nga xam ne dañ toog a toog ba des lu dul benn 3 semaines, 2 semaines, 2 semaines wala ay bis yu ndaw a ndaw, kenn du am jot pour leeral nit ñi. Nit ñi dinañ dem ba dugal seen carte ci urne bi ci loo xam ne lii xamuñu ko. Fi may daaneele mooy maanaam ci li ñuy wax organisation pratique, parce que élection, référendum dafa laaj aussi nga defar carte électorale bi, maanaam fu ñuy def bureau de vote yi daanaka xam nañ ko, waaye dañ koy defaraat, dañuy defaraat matériel électoral bi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo war a taxaw référendum bi dañoo war a tàggat, ah jël message def ko ci rajo yi ak télévision yi, ñëpp xam ko lan la, ñu tekki ko. Waaw, loolu yëpp bu ñu ko waajalul, bu ñu ko teelul waajal, bàyyi ba mu ne këtt ne jonn, ñu ne léegi dem leen ngeen dem sànni seen carte, mën na indi jiixi jaaxa te mën na am li nga xam ni daal moom la ñuy xaar ci référendum bi duñ ko gis.
Xalaatoo foofu wala njortuloo foofu manœuvre politique de la part de Macky Sall, njiitu APR? Njortoo loolu yow?
Non, manœuvre politique mën na ci bañ a am sax, waaye li ma yaakaar te ma gëm ko mooy dafa am jeexi jaax ci xel mi, ndax kenn bëggul yaa nit fal, nit ñi fal la pour 7 at, nga xëy xëy rek ci condition yoo xam ni xëy na peut-être xëy na moment boobu ni mu nekkul doon président, xëy na xamuloon ni mbir mi lay demee, mu ñëw ni damay wàññi sama mandat, mu dem ba ci digg bi xam ni 5 at, ah gudd na guddul, xëy na am na mbébét yu bees yu mu xalaatoon. Tey jii boo gisee plan émergent, Sénégal émergent, moom xalaatu ko woon bi muy wax mandat bi, xalaatu ko woon. Tey dem na ba xalaat ko, te xam na ni plan Sénégal émergent, li nga xam ni mooy phase prioritaire bi, maanaam kii bi, àpp bu njëkk bi, àpp boobu xëy na pour nga doxal ko mu mën a fexe ba won Sénégal yi ni yaa ngi liggéey, amaana loolu dina gàtt. Diggante bi nag dama ragal daal xel mi daal dafa nekk ci jiixi jaaxa, ndax dinaa ko def wala du ko def. Loolu nag moom man du ma ci sori, ndax moom ci boppam moom moo ne Sénégalais yi dinaa ko wàññi, tegal ko suma bopp. Ah, bu demee ne ba am ci ay jiixi jaaxa, moom moo war a wax Sénégal yi lu tax mu am ci jiixi jaaxa. Amaana mën na am Sénégal yi gëm ko.
Très bien. Bu fekkee ni ci poñ boobu référendum bi kenn amu ci xalaat, ñu jàll ci actualité bi ci wàllu politique. Adja Binta.
Ma nuyu sama professeur Seyni, wax nga sànq ne yaakaaroo ne manœuvre politique la, mais ku nekk xam na ne Macky Sall stratège la politique, si wàllu politique, ndax wane na ko en 2012 li mu defoon ak opposition bi. Tey ji opposition bi ñu ngi nekk ci rajo yi ak télé yi di wax, xamuñu kañ la. Déjà askan wi am na flou bu nekk seen, wax nga ko léegi. Mais est-ce que opposition bi aussi jotul mu gën a mën a dérouler sa stratégie politique? Parce que mënul toog aussi ba au dernier moment président wa Macky Sall ne suba la référendum bi, bu ko defee ñoom duñu pare. Kon est-ce que jotul ñu toog fi naan xamuñu, mosuñu nekk ci état, mu ñu nekk ci démocratie boo xam ne xamuñu kan la ñuy dem élection? Mais Macky Sall moom xam na ko dans sa tête peut-être, mais opposition bi, est-ce que aussi du nekk nekkul dans le calendrier même du président de la République?
Waaw, xam nga opposition bi moom, suñu opposition bi dañu bariwul pexe nag. Ah, ñoom lii seen pexe daal mooy taxaw ci mbedd mi, bon, wax loolu lu ñu mën aussi. Waaye nit ki nga xam ni yow yaa yor calendrier républicain yi, parce que li ñu war a xam mooy dafa am calendrier personnel ak calendrier républicain. Macky Sall moomul calendrier républicain bi. Loolu aussi dégg naa ci biir kàddoom muy expliquer calendrier républicain bi, république bi moo ko moom, république bi askan wi moo ko moom. Opposition li ñu mën rek mooy ni ko la nga waxoon tegu ci. Ah, bu leen jaralee nag ñu def lañ defoon Ablaye Wade ci juin 2011, na leen ko jaral. Bu fekkee ni jaral na leen ko, bu fekkee ni ñoom mën nañu àgg ba foofu. Te di fàttali ne du sax opposition bi, waaye xale yi, waa M23 ak waa Y'en a marre ak étudiants yi ak askan bi, parti ñoo dem génne parti politique yi ne nañ leen dem buntu assemblée pour tere loolu nga xam ne Abdoulaye Wade mi ngi koy waaj a def.
Te sa boobaa recul lay doon, nga baal ma doguma la, parce que loolu mënuñ ko fay xeex, jàll ci Macky Sall di xaar leneen war a dellu foofu.
Dëgg it, dëgg it, El Hadj Assane, loolu deltu ginnaaw la. Ah, léegi nag bu leen opposition bi jaral loolu, Adja Binta, nañ ko def. Ah, bu fekkee ne jaral na leen ko laa wax, bu fekkee ne jar na ko nag, bu fekkee ne jaru ko nag, ah, ñu bàyyi Macky Sall ci teyu bakkanam. Dañu bëgg wax aussi président ne ko mënuñu ko bàyyi ci teyu bakkanam. Ndax référendum bi moom moomu ko. Référendum bi askan wi moo ko moom, ndax askan wi moom mooy tontu laaj bi mu ñuy laaj, te war nañu may diir boo xam ne bi doy na ñu mun taxaw segg waxam jooju, seet lan lañ ci tontu société civile bi ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekk ci biir référendum bi, référendum bi soxal leen, ñu mun ko waajal ba fexe ba gimmi askan wi, ba bu ñuy dugal seen carte ci biir urne bi, ñu xam lan la ñuy tontu président Macky Sall.
Très bien, El Hadj.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf.
Man li ma gën a kontaan ci wax ni askan wi lañuy laaj, askan wi lañu war a laaj. Laaj bi mooy lan? Ba tey xamaguñu laaj bi ci lan la ko teg. Ñaareel bi ci des moo di, defe naa ni parti politique yi, opposition bi laa bëgg a wax, fii ñu toog nii di wax ak moom, demoon ci askan wi wax leen lan mooy référendum ak lan moo ci nekk seen war a taxawaay, loolu ci am solo la. Defe naa éducation parti bi actuellement, école du parti yi ñu doon wax, seen rôle bi ñu war a jouer ci seen i militant ak lan leen war a wax, defe naa ni ñànk ya ban, en tant que journaliste, ban jàngat nga am ci seen taxawaay parti politique ak militant yi nga xam ni ñoom la ñu war a laaj laaj wala ñu préparer leen pour ñu jëm ci lu toll noonu?
Loolu, Alaaji Abdou Aziz, loolu nga wax sax daanaka dëgg la, ndax nit ki balaa ngay sóobu ci dara da nga koy jàng. Waaye Sénégal kenn du leen jàngal voté. Wax dëgg neex Yàlla nag, voté ak fol yi, fal fol yi, kenn du leen ko jàngal. Référendum daanaka aussi kenn du leen ko jàngal, ndax li ñu fi def ci ay référendum xëy na daanaka bariwul, waaye nit ñi miin nañ ko. Parti politique Sénégal nag du ñu ay parti politique daanaka, wala ñi ci nekk parti bariwul. Ñoom ay dañuy dajale seen biir rek ne tudd tur, taf ko ci seen jë, ne nii laa tudd. Bu ñu xëyee dox ci mbedd mi contre nguur gi, nguur gi woo leen, jox leen ay poste, ñu noppi. Ñu ci bari ci ñoom noonu la ñuy doxalee boo ko seetee. Donc ñu ci bari ci ñoom amuñu école parti, ndax école parti balaa nga koy am da ngay am ay structure, da ngay am ay ci. Ñu ci bari ci ñoom sax mënuñu feesal benn salle bi ñu nekk nii. Donc ñooñu daanaka boo leen bëgg a laaj école du parti, te ñoom seen bopp amuñu ay kàngaam yoo xam ni jàng nañu, xam nañu luy politique ba mun ci yee seeni ay militants. Ñooñu boo leen laajee école du parti, du ni ñu mun daal mooy manifester, maanaam taxaw ci mbedd bi, ñaxtu, rajo yi ak télévision yi dimbali leen, parce que aussi Sénégal dafa am lu ñu bari ñu fàtte, mooy plan de communication parti politique yi, ñun médias yi, journalistes yi ñoo leen koy defaral.
Ñooy seen agence de communication.
Ñoo leen koy jàppale. Même boo déggee ci yenn xeetu revue de presse yi ay yu bari bari ni ñuy neexalee ba homme politique yi di soroxal ay affaire ci biir, ñun ñooy exécuter seen calendrier, ñun ñoo koy doxal. Donc man de vraiment parti politique Sénégal, xaaruma ci ñoom ñuy yee askan wi, ndax xam nañ ne bés ba askan bi yeewoo, ñoom loolu baaxul ci ñoom. Dañu bëgg a bàyyi nii ci lëndëm, ndax ñii nga xam ne tey jii ñu ci ëpp ci ñoom, ñu ci ëpp ci ñoom tey jii ñoo jàkkaarloo nar a jaamarloo ak Macky Sall. Am na yëf yi ni muy tourné ëllëg nga gisaat leen ci nguur gi. Am na ci bërki démb maa ngi woo suma taalibe bi Adja Binte di ko wax Benn këyit bu rafet sax bu mu bind ci benn homme politique, di ko ci ne Adja kat, yow keroog seeram dafa xaw a tàng. Waaye loolu aussi yu mel noonu dina baax, dina baax trop. Ma ko ci gërëm nag, ndax vraiment def na ko ci xarañ. Dina baax nit ñi aussi xam ñan ñooy homme politique.
Dëgg la.
Ndax ñoom dañuy nappi fële pour dem jaay ko fële. Ñi nga xam ne ñoo leen di àndal di leen téyel seen i mbaal ak seen i caas ba ñu napp, ñu bàyyi leen ci ginnaaw, te jën yi bu génne ñoom feneen lañ koy jaayee ci. Loolu mooy parti politique bu Sénégal.
Waaw, nit ñi tam il faut que ñu jéem a xam, il faut que ñu bañ a nangu situation boobu di perdurer, ñu xam seen valeur ni ñu koy waxee. Il faut que nit ñi tam xam seen valeur.
Mais xam nga Sénégal aussi ni ñuy politique mooy noonu. Xam nga Sénégal politique dafa teguwul ci lan moo mën a suqali askan wi ba ñu jëm kanam. Ku ci nekk daal fa nga nekk ci politique mooy la nga ca mën a am.
Mais dafay bëgg a yàgg nag, bi ñu amee indépendance ba léegi dafay bëgg a yàgg.
Waaw.
Train bi ni muy dawee.
Ci loolu aussi suñu dundin la. Ñun dañu ñoragul ci politique. Dañu xamul ni politiciens yi ñëw taxaw di ñu nax, surtout suñu mbokki jigéen ñi. Ñoom la politiciens yi gën a di leen utiliser, gën a di leen jëfandikoo ngir mën a fexe ba li ñu am ñu jël ko. Mooy li ma ko wax rek. Daf ci am benn homme politique boo xam ne xëy na léegi nekkatu ci paysage politique bi. Benn bis daf benn tubaab daf ko ne: yéen da ngeen di dem nappi fële, da ngeen di nax askan wi, napp fële, dem jaay ko nguur gi. Loolu nag moo tax nit ñi war a yeewu ci homme politique yi. Ndax homme politique yi seen bopp lañ fi nekkal. Dégg nga, boo gisee li xew Assemblée nationale, dégg nga, nga xam ne vraiment ñii seen bopp lañ fi nekkal.
Dëgg la.
Nekkul ñu fi askan.
Assemblée nationale moom dañ leen di bàyyi noonu rek, ndax wekk goo xam ni warloo dañ ko suñu digg ak ñoom, mais vraiment ku ne xam nga ni la fa xew, c'est décevant. Ñu wax ci actualité beneen ci wàllu traque bien supposé mal acquis. Tere woon nañ fi tukki yenn kilifa PDS yi, bàyyi nañ leen. Ousmane Ngom ànd na ak président Sall, mais finalement quelle crédibilité donner à cette traque des biens supposés mal acquis?
Waaw, mais xam nga man CREI dama ci wax ba tey, bind ci li nga xam ni moom la ñu wane ci CREI mooy wane ni genre tribunal boobu, cour boobu vraiment bokkul ci norme li ñuy wax standard juridique judiciaire, maanaam bokkul ci li nga xam ne mën nañu mën a atte nit. Ndax loo xam ne ni da ngay ñëw gis Alaaji Assane Sol mbubbam mu rafet, nga ne ko lii foo ko jëlee, te mu war a mën a am Alaaji Abdou Aziz xëy ni xëy xëy suba baaxee ko ko wala Binta baaxee ko ko, munu ko wax. Ak leneen ak leneen, nga xëy suba jàpp nit kooku rek, tëj ko, nga jël sa liste 25, tànn ci kenn wala ñaar ne leen lii ngeen di wax ne seen alal ji ne ngeen ko wone. Loolu dafa nekk lu doy waar. Boole ci l'inversion de la charge de la preuve, ñëpp xam nañu ne bokkul ci droit. Maanaam yow ci sa bopp ki la tuumaal, du moom mooy indi preuve, firnde tuumaal. Yow ci sa bopp yow yaa indi say firnde tuumaal. Boole ci li nga xam ne mooy le principe de la dénonciation. Day loolu day yàq société. Nga xëy suba rek, xëy na Alaaji Abdou Aziz mere na ma ci dara, mu xëy suba rek ne ma wax seen ni mii kat lii mu yor nii waru ko mën a am, daal di lay boole, gars yi ñëw gëstu ci.
Boolente.
Loolu du wàllu gor. Te boo gisee tribunal boo xam ne bi daanaka amatul ci benn dëkk. Sénégal daanaka rek booy seet ci àddina moom rek la am. Nga xam ne Sénégal aussi jiituwul ci wàllu droit de l'homme. Ñun dañ ci fekk si ñu bari. Waaw, boole ci nag ñoom dem nañ ba ci digg bi ne diggante kii bi am na recours waaye amul appel. Xam nga tribunal bu amul appel nag, te nga àtte ci doomu jàmbur, tëj ko ci anam boobu, tuumaal ci yeneen ay nit, loolu vraiment dafa neexul quoi. Te loolu vraiment nguur gi sama waroon nañu rus di wax loolu. Waroon nañu rus taxaw am kersa taxaw naan xool nañ ba xool ba xam ni CREI bii kat am na lu ciy rëq. Waaye li ciy rëq nag nga àtte ci doomu jàmbur tëj ko. Mais Ousmane Ngom nag moom dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañ leen duudoon, dañ leen joxoñoon pour ñu wuyu ci. Ah, léegi moom dégg ni ko Adja Binte woon ne démb dem na ba mu jigi sax, ah, moom nee na dafay dem ci Macky Sall toog foofu. Ñu ne da ko doo génn, doo génn territoire bi, maanaam Sénégal doo ci génn. Dañu mujj pour bañ a loolu, bañ a laal Ousmane Ngom rek, dindi ko loolu ba nga xam ni Madické Niang ak Samuel Sarr ak ñeneen ñi nga xam ni ak ñoom Ablaye Balde nga xam ne dañ leen tere woon génn nguur gi. Ñooñu loolu teggeeku na. Lu tax loolu? Ndax Ousmane Ngom des dafa dem ci ab Macky Sall toog ci wetam. Xam nga fii nag dafa am ku man am ndey ak ku ma amul ndey. Te loolu aussi warul am.
C'est vrai que Momar Seyni, loolu politicien sax bi nga xam ni dafa bëgg mbubb bu ko neexee mu ñawee ko na mu ko neex, mais am réew dafay am ay régulateurs, am une société civile digne de ce nom boo xamante ni moom mooy tax yenn yi du mun a am. C'est-à-dire que bu ñu xeexoon ba yenn jën yi taxaw, di certains piliers taxaw ci réew mi, mais kon dinañ noppul ba faw. Mais bu dee ku ñëw rek nga ànd ak moom, su fegalee nga ànd ak ka ca des.
Waaw, mais Alaaji Assane, président Macky Sall, encore une fois moom laay wax, ndax moom la ñu jox réew mi, ñu óolu ko en 2012 jox ko suñu réew.
finalement kañ lañ ciy génn?
Vraiment, te mu wane aussi lu war a tax ñu war ko jox réew mi. Moom moo ñu diggoon ne yooyu xeetu nekkin ak jëfin su ñëwee dina dakk. Moom moo ñu ko wax, dina dakk ci ni muy doxalee réew mi, dina dakk ci ni Assemblée nationale di doxale ak moom ci li nga xam ne moom mooy digganteem ak opposition bi ak lu bëree bëri. Waaye loolu mu ñu diggoon Nag daanaka nag booy seet yu ci bari daal gisuñu ko. Te yooyu maanaam xeetu homme politique bu bees bi mu ne woon dina ko Sénégalais yi, dina jàppale Sénégalais yi ba ñuy tabax ko. Xeetu homme politique boobu gisaguñu ko. Loolu moo tax li ñuy wax transhumance, maanaam màngaan bi xam ne dañ koy màngaan jóge ci benn parti dem ci beneen. Te boo demee Côte d'Ivoire, ñoo ñu ngi leen di wooye les brouteurs. Brouteurs mooy ñi nga xam ne dañuy lekk ñax. Fu ñax mi tooy ñu dem foofu. Loolu Macky Sall, président Macky Sall daf ñu waxoon dina fi deñ wala dina wut ay loolu dindiwu ko. Ndax aussi ci boo seetee tey ñi ko wër, am nañ ci bari ñoo xam ne ñi ngi jógee ci opposition bi ñëw foofu. Te en 1983, président Mamadou Dia, bi Abdou Diouf dawalee enrichissement illicite, daf ko ne: Abdou Diouf, na nga def ndànk, bu fekkee da nga bëgg a jàpp réew mi, ñi fi jubadi yëpp, di nga dem ba sa loxo ndeyjoor jàpp sa loxo càmmoñ. Nga xam ni kon te loolu boo seetee président tey, loolu moo ko xaw a dal. Ñi nga xam ne ñoo ko war ñu bari, boo seetee taq nañ ci ay jilaawaal yoo xam ni daanaka tey jii boo leen doon jéem a atte tey duñ ci génn. Moo tax nag ñun dañ koy xaar ci moom, parce que dañu am yaakaar ci moom. Dañu am yaakaar ci moom pour mu gindi Sénégal, jubbanti Sénégal, jubbanti jikko yi nga xam ni wax dëgg neex Yàlla régime Ablaye Wade moo ko yàq. Ablaye Wade ak régime am defar nañ ci réew mi lu bari, waaye nag li ñu yàq ci réew mi itam bari na. Li ñu doon xaar ci président Macky Sall mooy mu jubbanti loolu. Waaye bu fekkee ne xëy na am na bilan ci yeneen i fànn, loolu kenn weddiwu ko. Ci wàllu woowu daal, maanaam soppali jikko yi, daanaka vraiment liñ ci doon xaar lu ci bare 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 gisaguñu ko.
Te malheureusement plan Sénégal émergent, ay jikko ñoo ko war a jëmmal, ñoo koy concrétiser. Boo soppiwul jikko yi, doo am de bons exécutants.
Mais Alaaji Loolu moom jarta wax moom.
Lu plan bi rafet rafet.
Plan Sénégal émergent moom, mu fekkee ni jikko yi soppeeku ñu moom.
Du mën a concrétiser.
Nañ ko def woyukaay rek, waaye du mën a nekk. Waaw, woyukaay lay doon rek.
El Hadj, man Rapidement rek, professeur monsieur Momar Seyni, Ousmane Ngom lay waxaat tuuti, man kawam dama si am tuuti problème.
Yow Oustaz?
Ndax
Mais ñu fàttali ni kaw Ousmane Ngom également amagul lu confirmé. Demul ci Macky Sall, on parle de transhumance, mais nañu xaar quand même. Je pense que di sol ay gants ci mbir yi aussi Voilà.
Non, waxuma transhumance sax. Mais bu ñu fàttale ko
Même les accusations concernant Non, waxuma ko à ton endroit, dama de façon globale aussi, parce que booy waxtaan ci koo xam ni Momar Seye ne fi ne maa fi ne Ousmane Ngom yorul micro, il faut que éventualité yi aussi ñu koy xool moom la am ak du moom amagul.
jamono yu weesu, El Hadj, nga baal ma.
Donc il faut ñu sol ay gants ci wax yi jëm ci moom ak moroomam.
Alaaji Assane, weddi tuuma nag ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax buñ la tuumaalee, média yëpp, suñu mbokk yi ñëpp wax ko. Soxna Adja Binta bind ci lim ci bind, wax ci lim ci wax, nga ne tekk, waxuloo, tontuwuloo. Boobaa nag day nuru leneen.
Waaw, mais ñu
Day nuru leneen daal. Waaw, mais nag comme li nga wax moo ci nekk, Comme moom nekku fii.
le principe le principe d'équilibrer les informations. Voilà.
Xëy na Ndax du moom rek.
Assane, vas-y, waaw. Waaw.
Gis ngeen kilifa diine bu mag a mag bu yàggul barki démb gën fi song Ablaye Wade lu ne, Macky Sall lu ne mu wax ko. Mu xëy suba wëlbatiku ne moom ma nga dem ci toog ci wetu Macky Sall. Loolu aussi xam nga du Ousmane Ngom. Djibo Ka aussi def na ko fii ak ñeneen ak ñeneen. Ousmane Ngom loolu du fi guleet moom.
Voilà.
Waaye nag li nga wax aussi mënees na koo dégg.
Damay rebondir rek ak wàllu traque bi ñu doon wax, parce que bu ñu fàttali ko jamono yu weesu, jëli woon nañ ko si avion si biir réew mi, yebal GIGN yëpp ko fi, mu mel ni affaire bi def benn tolle.
Kolda. Kolda, Kolda.
Waaw, Kolda.
Kolda.
Mu indi coow lu rëy. Bu ñu demaatee ba jëmmi jamono, président àndaat ak moom si biir avion bi tukki, te lan la nga xamante ni moo taxoon ñu jëli ko ba léegi leeragul si askan wi. Est-ce que loolu tamit nekkul loo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa yéeme, prof monsieur?
Xam nga loolu du ci Ousmane Ngom rek, ndax Ousmane Ngom aussi, wax dëgg neex Yàlla, ni ko soxna si waxee keroog, yàgg na def loolu. Nekkoon na ci Ablaye Wade, jóge fa sos baaraam, jóge fa dem ci Abdou Diouf, Abdou Diouf daanu, mu toog ak diir, delluwaat ci Ablaye Wade, jóge na ci Ablaye Wade, demaat na ci Macky Sall, président Macky Sall. Vraiment nit aussi bu dee loolu bu ko defee, war nañu mën a am aussi njort bu ñaaw ne li ñuy wax dëgg la, li ñuy laam-laame dëgg la. Ndax nit lu dul jikkoom, boo ko ne bàyyi ko, mu bàyyi ko. Waaye nit nag luy jikkoom da cay delluwaat, ndox la, dafa am ay day fu mu fekk rek day fay delluwaat. Donc moom noonu la ko waxee rek, mooy dañu xaar ci président Macky Sall, dañu xaar ci moom ndax dañu am yaakaar ci moom, yaakaar bu tara tara tara.
Rapidement rek, ñu ngi jégalu Momar Seyni, 8 heures jot na, Fatou Kiné ngi xaar pour xibaar yi, xam naa ni professeur, waaw.
Waaw, man dama bëgg ñu yërëm xale yi nekk Sénégal, ñu may leen ay références. Man toujours ñun mag ñi bu ñuy def, damay ne ñun est-ce que ñu ngi xalaat xale yi? Parce que xale dafay xool li mag di def mu koy def. Suñu bëggee suñu société bi avancé, li Momar wax dama koy dëggal. Xale yi dañu bëgg di xool mag ñi ñu am jikko yoo xam ne jikko yu rafet la. Ñu ne leen nit day gore, nit day doylu, excusez-moi, nit day maandu. Bu fekkente na nag léegi ci milieu politique bi, nit ñi ku ne lu la neex ngay def, te éthique politique moom la ñu woote.
Li mu wax ne 2012 dañu wax ne nañu changer doxalin, nañu indi éthique, maanaam lu ñuy def nañ ci boole sàmm suñu der. Bu fekkente ne nag mbir yi dem na ba tollu fii, baax na ku nu jiiñ dëmm nga ne soccoo ma yeeli liir, nga wax nit ñi xam. Mais fu mu nekk ni jiixi jaaxa ji bëri na, te man lu may woote daal mooy que actuellement nañu defaraat jikko yi. Alaaji Asan wax nga ko. Mënuñu dem développer pays te kenn gëmul dara. Nit ñu gëm dara ñoom ñooy développer un pays. Man loolu mooy sama position, te loolu man moom laa gëm.
Am na solo, professeur. Xam naa kàddu gi yëkkati gi lay doon rek.
Yokk ci dara rek que ne sànq yaa ngi évoqué crédibilité CREI. Mais man dama jàpp ne léegi exécutif bi ak ni ñu gisee fonctionnement bi, ni mbir yi di doxee léegi, dafa mel ni daal man am man mën naa wax ne sama xel mi ngi tey, xelu keneen aussi war na mën a tey. Ndax bu ñu fi wàccee le parquet spécial bi ñu ko wàccee, Aliou Ndao, On a entendu le garde des Sceaux dire qu'il est devenu incontrôlable.
Aliou Ndao.
Tey jii bu ñu demee ba ne Ousmane Ngom mi nga xam ne toppee woon nañ, ñu ngi ko fi doon topp di ko déglu, ah, di ko lever son immunité parlementaire, tey bu nekkee aux côtés du président Macky Sall, ñun nag dinañu wax ne exécutif bi daal loxoom mi ngi ci biir judiciaire bi ba léegi, te lu ko neex rek lay def.
Mais lu ci mën di am, askan waa ngi seen i gët di xool li ni ñu koy waxee ci lu waay def boppam. Je pense que ni am na fi ñu fi jaaroon, ils l'ont appris à leurs dépens. Lu waay def sa bopp, nit ñaa ngi seen carte di xool, n'est-ce pas, Momar Seyni, kàddu gu mujj gi?
Waaw, mais mooy li ngay daane rek, El Hadji Abdoul Aziz wax ko sànq, mais Sénégal moom kenn dootu leen jàngal fal ak fol. Waaw, moom Sénégal loolu lu ñu mokk la léegi. Nii nag dinañ ne tekk di xool. Bu leen yaakaar nit ñi dañu dof wala nit ñi xëy na problème mu dëkk bi tax na ba seen xel dem, seen xel demul de. Nit ñaa ngi yor seen bët di xool, yor seen gët di xool. Bu boobaa nag bu ñu gisul nit ñi li ñu leer li ñu yaakaaroon, bu ñu ko gisulee, am na melokaan boo xam ne Sénégal yi dinañ ko mel pour wone maanaam li nga xam ne daal mooy seen naqar. Man foofu laa mën a yem ndax du ma politicien. Damay gëstu ci wàllu politique mais du ma politicien. Loolu nag moom Sénégal loolu dañu léegi dañ ko miin. Miin daal, miin nañu daal fal ak fol yi.
Dëgg.
Waaw, loolu moom miin nañu ko.
Jërëjëf.
Professeur, tontu Alaaji Assane. sànq Nee na ndax dama nul wala nul moom.
Momar Seyni.
Ah, loolu damay xaar bi ñu génn ma
Non, Binta tient à cette question. Non, mais xam naa déjà mun naa deviner ni élève bu baax la woon, ndax comme yaa ngi koy fàttaliku. Dama mës a dégg professeur bu am.
Binta non seulement élève bu baax la, mais sama xarit la.
Ah, ndeysaan.
Waaw, dafa nekk sama xarit vraiment, nekkoon sama confidente. May waxtaan ak moom ci lu bari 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 ci ay jamono yu xawoon a jaxasoo ci man. Vraiment mu nekkoon suma di waxtaan ak moom, moo tax li ma koy wax.
Dëgg la.
Damay bàyyi ba nga génn ma déglu ko.
Ndeysaan, jërëjëf Momar Seyni, maa ngi koy gërëm di ko sant. Vraiment jaar nañ fu bari ci wàllu liggéey bi, ci wàllu xarmat mu leer, parce que fii ñëppay xarmat. Prestation de voix.
Xaral sa mat.
Masamba day xar, Abdoul Aziz day xar, Oustaz Assane, diine ji ñëppay xar.
Yow ko yoral sa semiñ, matt gu tooy nga xar, gu wow nga xar.
Momar Seyni ñu
Di nga tax suma ñi ma ameel bor bu ma génnee fii ñu ko loolu laay bañ.
De toute façon man même bi ma nekk professeur dama doon wax ne bu kenn wax baatu xarmat, parce que boo jàngee ba am ay diplôme, ku lay woo taxawal taxawaayu expert, taxawaayu consultant. Donc matt boo ko xaree day am fellit, te fellit yi dañ koy gis. Te xam naa ne El Hadj Assane passé na matt fu mu nekk nii, boo demul ay weñ lay xar.
Jërëjëf doom Baye, ñu gërëm bu baax Momar Seyni, di ñaanal nag sunu rakk ji nuy suñu doom ji nu war a gàmmul ci kanam tuuti. Wax dëgg yàlla loolu moom yeewu leen rek moo ko mun a am. Ah, tekkiwul nag ne sekkee nag Njaay bu ne da nga war a wëri fu Momar Seyni dëkk fii Ndakaaru. Ñu ngi lay gërëm vraiment doyen, jërëjëf Ndiaye. Ci kanam tuuti xibaar 8 heures yi, Fatou Kiné Dem.
Jërë ngeen jëf ci teewlu xibaar yi 8 waxtu yi ci télévision Futurs Médias. Ñu tàmbali ko ak immeuble ya nekk ca HLM Mariste. Melokaan ya jéggi na dayo, ba tax na nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom kër ya fi mu ne nii fëgg nañu seen gémmiñ yuuxu. La ñu bëgg nag mooy ñu wallu leen ci seen kër yooyu nga xamante ne nii saa su ne ña ngay njortu ni giraawaali mën naa am. Bootu nañu nag ci ab collectif, dem nañu kalaame ca SN HLM ma leen jaayoon immeuble yooye, waaye fi mu ne nii xamatuñu fan la ñuy dëgg seen tànk. Leeral yi dañ ci ànd ak Alhassane Ba.
Immeuble G bi kenn dëkkatu fi, tëj nañ ko lu toll tey ci 3 semaine. Comme ay immeuble yu bëri fii ci HLM Mariste, immeuble bi daanaka wóoratul. Li ni mel tiital leen collectifu ñi moom immeuble yi di xamle situation bi.
Problème yi du tey rek lañ koy door a gis. Problème yi ñu ngi commencé feeñ Depuis 2004 boobu ba léegi dañuy def régler immeuble bi plus ou moins, beneen immeuble andi problème. Mu ngi commencé ci immeuble R en 2004, ci la benn daal daanu ci kaw ña dëkkoon foofu. Loolu ça s'est répété pour plusieurs immeubles, l'immeuble R, S, T, K, Q, L, K, ba récemment, il y a 3 semaines ci gannaaw, immeuble bi nekk suñ kanam di immeuble G, kii dëkkoon appartement numéro 21 dafa jekki-jekki rek daalu saal ba daanu.
SNHLM jot na wut ay solution, wante collectif bi moom li ni mel doyu leen.
Ba ñu constaté problème bi, la ñu njëkk a def mooy yëgal ko waa HLM. Mën nañ ne HLM foofu wane nañ fa taxawaay, parce que ñëw nañ, ñi dëkkoon ci immeuble bi yëpp, comme immeuble bi dafa amoon ay ja yoo xamee ne yi daal signes yi mu wane yoo xamee ne danger la pour ña fa dëkkoon. Ña fa dëkkoon ñëpp mu wutal leen fu mu leen loger provisoirement. Problème bi fi nekk mu ngi fi depuis 2004. Problème bi mooy ñi dëkk fii te ñu jaay leen ay kër yoo xamee ne yi kër yi niñ ko ta anam yi ñu ko tabaxee jaarul ci yoon. Ñooñu tey kër yaa ngi daanu seen kaw.
Ñoom ñile sax am nañu ay pexe.
Ñun dañu ubbi possibilités yi, proposer ay possibilités yu bari pour ñu génn ci situation bi, résoudre problème bi. Li ñu njëkk a proposer mooy que HLM jox nit ñi lu ko jar ñu quitter seen i appartement. Bu boobaa bu ñu vidé fii yëpp, état bi dina mën daaneel immeuble yi fi ne, ñu tabax fi leneen wala leneen. Am na ñeneen it ñu ne ñoom li leen gënal, comme xam nañ ne HLM am na ay suuf feneen fu mel ne pôle urbain Diamniadio bu bees bi, ñu jox leen foofu suuf.
Ay correspondance jot nañ ko yónnee njiitu réew mi, premier ministre ak njiitalu Assemblée nationale, mu di xamle ki yor seen kàddu, ñuy sàkku ay solution ci seen situation bi nga xam ne si jamono ji tiital na leen.
Alassane Ba, ñu di la jaajëfal. À la traité yi ñoom soobu nañu fi mu ne ci ab pétition ngir nag ñu saytu kër gi di IPRES. Li ko waral, dañoo jàpp ni IPRES na muy doxee dëppoowul ak yoon. Ñoom nag seen xeex bi weetuñu ci, ndax am nañu ku leen ci gunge, muy fédération générale bi ëmb liggéeykat yi ci Sénégal, FGTS, fas yéene ànd ak ñoom ba jeex tàkk ci biir xeex. Sidia Ndiaye moo ci yëkkati ay kàddoom, dénk ko Maymuna Ndiaye.
Nguur gi ci boppam mu engagé ci IPRES, parce que IPRES dañoo dégg ne dafa am ay réserve milliards, mais réserve milliards yooyu kenn xamul fu mu nekk. Ñun lu ñu gis rek mooy dépense rek la ñuy def. Ñoom xaalis bi buñ ko jëlee dugal ci action ci banque, war nañu wax nit ñi banque boobu dividende yi mu indi ñaata la. Buñ ko dugalee ci assurance yi, ñu wax liggéeykat yi dividende boobu at bu nekk am na dividende ñaata la ñu ci am. Buñ jëndee immobilier, ñu xam ñaata la lay indi. Dégg nañu ne sax dañoo bëgg a tabax 1000 logements sociaux, waaye 1000 logements yooyu naka lañ koy tabaxee? Danañ engagé pétition nationale ci plan d'action pour recenser ñëpp ñi nga xam ne liggéeykat yi, ngay retraité woo, ngay liggéey cotisant woo, aspirant, danañ la engagé ci loolu. S'il le faut, pousser ma lutte bi ba marche ak grève.
43eelu promotion bu CESTI génn nañu ba ñu jox leen seen lijaasa. CESTI di kër gi tàggat ci wàllu tasum xabaar. Promotion boobee nag Alioune Fall nu ko duppee, moom mi nekkoon PDG bu ORTS. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy njiitu CESTI fi mu ne nii ñaax nañu taskatu xabaar yooyu di doog a génn ngir yàlla nañu jiital li nga xamante ni rek moom mooy éthique ak déontologie ci seen liggéey. Ki jiite nag xew-xew bi di jëwriñ ji ñu dénk njàng mu kawe mi, Mary Teuw Niane. Adia Talla, Yunus Diatta ñoo fa demoon.
Ñi pare jàng CESTI ñëpp a nuróole ay yére yu rafet ngir rek jël ci seeni lijaasa. Ginnaaw tiitaange ak njàqare formation bi ñu ne dafa metti, ci bés bi ba neex la ñu am ginnaaw bi ñu jeexalee seeni 3 at tàggat ci wàllum tasum xibaar.
Kontaan ndax am naa diplôme bu ci métier boo xam ne bëgg naa ko bi ma nekkee xale ba léegi. Kontaan aussi pour jiitu ci sama promotion aussi, muy presse écrite.
Sant Yàlla parce que mbir mi yombutoon. Damay faral di wax naan dugg CESTI moo gën a yomb ni génn fa, ndax formation bi métti na métti goo xamante ne su la Yàlla baaxalee baaxee ba nga génn ci, da nga ko war a sant.
Lu bëri des na ci kàddu yenn ndongo yi, ndax wutum liggéey nekk na tamit lu jafe, donte am na ñoo xamante ni ñoo ngi doon yëngu fenn, am ñeneen ñu ñu contacter.
Ce qu'il faut savoir mooy que métier bi dama koy def par amour d'abord. Du question xaalis, certes baax na ndax moo ñuy permettre ñu vivre, Mais tamit amour bi nga xam ne soo amee amour bi rek, je pense que j'ai pas eu mal de contact yu la contacter pour nga liggéey ak ñoom. Maintenant man may xool fi nga xam ne daal gis naa ci sama bopp.
La crise, elle est là, hein. Wax nañ ko, suñu représentant wax na ko. Les gens, des fois, les sortants du CESTI dañuy am problème pour am liggéey. Mais dama ne loolu warul ne, loolu warul ne dans la mesure où am nañ formation bu baax. Loolu warul ne dans la mesure où lépp lu ñu leen waroon def, lu ñu leen waroon jox ci formation, am nañ ko, jox nañ leen ko. Donc il faudrait que les chefs des organes aient confiance.
Ay tegtal tamit récipiendaires yi jot nañ ci, mu bàyyee ko rek ci seeni ay mag, rawatina njiitu CESTI bi leen di laaj rek ñu bañ a xaddi, bañ a yaafuus tamit. Jëwriñ bi di Abdou Latif Coulibaly yokk ci di leen laaj rek ñu wone njub ci lépp lu ñuy def.
Ñu fàttali li nga xam ne ci la journalisme sukkandiku. Benn mooy képp ku am dëggam, dëgg yooyu nga fësal ko. Dëgg yooyu amul benn bu ci sut sa morom. Fexeel ba boo koy fësal yow ci sa bopp nga fexe nekk nga tëddee ndey ji siix.
Xew-xew joxe lijaas yi ci CESTI dajale na ñenn ci kàngamu réew mi ak ñeneen ñi bokkoon nguur gi fi nekkoon. 10 nationalité ñoo ŋànk 43e promotion bi ñu tuddee ndem si yàlla Alioune Fall. Ñiy jot seeni raaya nag ànd ci ak seeni ñooñ, ñëpp teew ci bés bi ngir rek màggal ko.
Adiatala wàllu wér-gu-yaram ñeel jàngoro ji sëkkat su tar si ñu duppee tuberculose. Loole nag war nañoo gën a taxaw ñi ko amee, gunge leen ci wàllu koppar, jaarale ko ci bourse de sécurité sociale. Loole nag di bëgg-bëgg programme ñi ngànk programme bi nga xamante ni moom mooy xeex tuberculose ci Sénégal. Bu weesoo loolu, amal nañu ab gëstu jëm ci tolluwaayu jàngoro ji ci Sénégal. Am na ay jéego naam, waaye it am na ay rëkk-rëkk. Tolluwaayu jàngoro sëkkat su tar si ñu duppee tuberculose ci Sénégal wàññiku na naam, waaye nag mi ngi gën a am doole ci ñi nga xamante ni dañoo tàmbalee faju ba noppi bàyyi ko. Loolee di ab gëstu boo xamante ne programme bi xeex tuberculose moo ko fësal.
Ñi nga xam ni ñoom ay retraitement lañu, maanaam njëkkoon nañu am tuberculose, ñu amaat tuberculose. Loolu soo ci gisee 10, ñaar ci ñoom mën nañu nekk ay résistants. Loolu lu mu tekki moom mooy ni 10 yooyu waruñu leen bàyyi ñu dem te saytuwuñ leen ndax am nañu résistance wala déet. Dakar mooy Thiès mooy Diourbel, parce que sunu enquête bi daanaka pratiquement 72 % yëpp ci ñetti région yooyu lañ jóge.
Jàngoro ji ñu gën koo seetlu ci góor ñi, li ko waral bari lool.
Góor ñi ñooy nekk ci situation yi nga xam ne mooy gën a fësal feebar bi, maanaam situation à risque environnemental la ñu nekk. Souvent ña ngi ci atelier yeeg, ñu ngi ci endroit yi nga xam ne dafa lëndëm, amul naaj, air bi du génn.
Bu weesoo loolu tamit, ñu gis ni tuberculose bari na lool ci ñi caabi féete gannaaw. Ci xayma, 100 boo jël, lim gi ëpp na juróom-benn ak lu toftal. Ñu gis ni léeg-léeg dañu leen di beddi ñi tàmbali seen traitement ba noppi bàyyi ko, waaye tamit koppar yi ñu jagleel xeex tuberculose néew na lool. Tey spécialiste yi jàpp ni war nañoo gën a gunge ñi amee jàngoro ji.
Ñun dañ leen di jox soutien nutritionnel. Par exemple, chaque mois dinañ leen jox 25 000. Mais dama gis ni am na ay dëkk yi nga xam ni dañu bokk ñoom ci programme bourse familiale, comme Brésil. Ñoom tuberculose multirésistant yi dañu bokk parce que dañu jàpp ni feebar bi nga xam ni dafa àndoog ndóol.
Programme bi xeex tuberculose fas na yéene gëstu bi nga xamante ni def na ko, mu fésal ko ci bi ñu yeggee ca conférence régionale bi ñu jagleel tuberculose, ñu war ko amal ci Liverpool. Ñu wax ci ñàkkum xëy mi, wàllu wér-gu-yaram, njàng mi, yi di ay jafe-jafe yu ñu gën a nemmeeku ci 32 yu réew Afrique, moom la ñu ci seetlu. Bokk na ci réewum Sénégal. Enquête bi nag Afrobaromètre moo ko def. Rapport bi lim ci jublu rek moom mooy gën a gunge kilifa yi ngir nag ñu xam politique yi nga xamante ne moom la ñuy tëral ci jàppale askan wi ak it yan yoon la ñu war a jaar. Gannaaw loolu, coordonnateur national bu Afrobaromètre Sénégal, professeur Babali Sall, moom àdduna ci, nee na nag nguur yi war nañu xoolaat bu baax a baax politique yi nga xamante ne dañu koy tëral ngir gunge askan wi. Ñu teewlu ay kàddu.
La première priorité, c'est le chômage. Les citoyens
Muy africain yi en général wala sénégalais yi, mën nañu dem ba ñu nangu ay impôts yu bees ak ay taxes ngir gouvernement bi régler seeni ay jafe-jafe. Loolu dafa tekki ni rek gouvernement yi dañu war a ñaax seen bopp, taxawal ay politique yi nga xam ni naan politique publique dina yi mën a régler Problème mu nit ñi te problème yooyu dégg ngeen ko ci wàllum faj la, wàllu mbay ak wàllu wutum xëy. Te loolu daal la ñu nemmeeku ci réewu africain yëpp. Maintenant, ban moo jiitu ak bu ci topp, kooku dafay dépendre ci réew yi.
Mu nekkoon professeur Babali Sall, coordonnateur Afrobaromètre bu Sénégal. Fii la ñuy tàggatoo ak yéen ci xibaaru 8 waxtu yi. Ma bàyyi leen ak El Hadj Assane ak équipe am, ñu wéy di leen gunge ci Yeewu Leen.
Fatou Kiné Dem, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci xibaar yooyu mu baaxee, di gërëm rédaction bu Télévision Futurs Médias yëpp ak Adiya Talla mi nu xëyandool. Ñu daal di wéy ak yéen ci ñaareelu xaaj bu Yeewu Leen ak TFM. Ñëw nag laata ñuy dem tàggat yaram, yëngatu bu baax ak waa Rahma Damba. Abdou Aziz, nga def ndànk rek ci étirement yi, ndax dañ lay soxla ci semaine bi, notamment ak gàmmu gi. Foog naa ni bàyyi bañ ne suba la gàmmu nga jàmbat yaram moom am na lu ko gën. Gàmmu googee sax, Oustaz Assane day ñëw ci ñun ci wàllu biir burdu bi, ndax ñu mel ni Bunta Jàll xamuñu solo gi. Dañuy taal télé bi ngoon rek gis gars yi ne ci burdu bi. Wax dëgg Yàlla, yëkkati yi neex lool, mais téere bi ci boppam, kilifa gu baax gi ko bind ak li tax mu bind ko, nga ñëw ci ak mbokk yi.
Jërëjëf El Hadji Assane, fa tabarakallahu, waxtaan bi dafa ñëw si waxtoom, comme ni ñu koy faral di waxee, ndax weer wii la Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane sa woon àddina. Weer wii la Yàlla subhanahu wa taala wàcce woon li nga xamante ni moom moo di mandute, ndax gan ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ëndaale leer goo xamante ni dafa wuuf àddina yëpp. Burda bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane nag pour baaxe ko mbokk jullit yi. Ki nga xamante ni moom moo ko bind mu ngi tudd Muhammad al Busayri, moom moo ko bind. Mooy refrain bi ngay dégg bu ñuy jàng burda bi: mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi. Muy yow suñu borom, ñu ngi lay ñaan nga julli, di yokk ay xéewal, di yokk jàmm kan si Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa sopp bi nga xamante ni moo gën si loo bind. Waaye itam julli googu, jàmm googu itam nekk loo xamante ni dafay sax dàkk dàkk ba ker balaa ngay wal li nga xam ne moom moo di bufte bi, nit ñi di dekki. Busayri nag, li taxoon mu bind burda bi, nee nañ dafa tawatoon, amoon jàngoro joo xamante ni dafa metti woon lool, doon ñaan suñu borom subhanahu wa taala teggil ko jàngoro bi. Te ku ne xam ne ne julli si Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam farata la. Ni julli nekkee farata, koor nekk ko farata, dem màkk si ku ko mën nekk farata, ak aj, yooyu yëpp ni mu nekkee farata, noonu la julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee farata. Nit ñi nag léeg-léeg am na ñoo xam ne dañ koy réere, ndax boo demee si alquran, suñu borom moom moo ko wax, moom nee ne moom si boppam day julli si yonent bi ak malaaka yi. Kon ñi ngeen xam ne yéen da ngeen gëm bokk ci diinay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da leen julli ci moom. Yàlla nag, façon bi muy jullee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak malaaka yi ak ñun bokkul. Yàlla bi muy jullee si yonent bi mooy daf koy dolli jàmm ak xéewal sa fa mu nekk saa su nekk. Malaaka yi ñoom dañuy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag formule bi ñu koy defee mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mooy formule bi gën a gàtt, waaye bii ñuy burda itam si la. Bi mu demee ba Busayri jàngoro bi sonal ko, mu xalaat ne daal comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy gën ji mbindeef, moom daal jàpp na ne bu wakkiirloo si Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amaana suñu borom subhanahu wa taala fajal ko, saafaral ko jàngoroom boobu. Bi mu koy def nag, dem ba jëmmi jamono toll foo xamante ni nee na dafa gagoon, maanaam dafa demoon ba xamatul lan lay àggale li nga xam ne moom mooy way bi. Ndax day way di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko tagg, di ko tagg ba yegg fenn foo xam ne dafa doon wax ne fa mablaghul ilmi fiihi annahu basharun. Daf ko tagg, tagg, tagg ba ne daal xelam daal li mu daj te mënatu ko dépassé mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal nit la koo xamante ni hors pair la. Nee na mu tëdd guddi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko, ne ko li ngay doon bind de, dama bëgg nga yeggali ko. Mu ne ko waaye man dama gàgg, xaw ma la laa koy yeggalee. Mu ne yokk, mu ne ko yokk ko si ne wa annahu xayru xalqillahi kullihimi. Yokkal ne yow yonent bi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën képp ku Yàlla bind. Nee na foofu la xamee ne suñu borom subhanahu wa taala nangul na ko li nga xamante nii moom la doon def si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy di julli si moom. Donc nga gis ne Kon ndekete julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina amal nit ki njariñ boo xamante ni sax du xam doyo bi nan lay toll.
Dëgg la.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu wax ne, El Hadj Assane, ku julli si man benn, Yàlla ji julli si yow 10. Ku julli si man 10, Yàlla julli si yow 100. Ku julli si man 100, Yàlla julli si yow 1000.
Est-ce que
Ku julli si man 1000, sa mbagg ak sama mbagg bu biir aljana.
Est-ce que
Kon ndekete julli si yonente bi sallallahu alayhi wasallam mën na sauver toute l'humanité. Moo tax ñuy wax ne bu ñu toogoon benn bés te julliw ñu si moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, àdduna bi tukki, lépp daal di taxaw. Ndax Yàlla moom moo njëkk julli si moom. Te Yàlla ku mu julli si yow, tuutuloo, ndawloo.
Est-ce que Dëgg la.
Donc booy xool burda bi, historique am loolu la. Léegi nag suñu ñu baax ñi ku mel ni Seydil Hadji Malick, nga xam ne kenn mënul tudd li nga xam ne moom mooy burdu, wala kenn mënul tudd gàmmu te sa xel du dem si moom. Bi mu ñëwee nag, loolu moom la jël dekkalaat ko, jox ñu ko, bàyyal ñu ko ba tey jii nii ñu di ko def, mu nekk njëriñ yoo xamante ni bés bu nekk ñu ngi koy def di ko gis. Waaye nga gis ne dem nañ ba réew mi, koomu réew mi di si yokku. Ndax gàmmu tey jii nii ak fu ñu ko mën a defee si biir réew mi, day yokk koom mi. Nit ñi dinañ dem di ñëw, transporter nit ñi, di jënd ay lekk, di jënd leneen ak leneen.
Waaw.
Donc nga gis ne kon barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo baawaan ba ñu am si loolu lépp, El Hadj Assane. Kon ñuy ñaan Yàlla rek mu taas ñu si barke ku tedd ki, Seydina Muhammad Waaye itam suñu mag ñu baax ñi, Yàlla ñu leen Yàlla fayal.
Macha Allah. Amiin yaa rabbi. Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin, surtout.
Ndax kenn du moom. Ndax di julli di julli si moom sallallahu alayhi wa sallam ba ne Yàlla daal lépp loo bind ak nu mu mën a toll, comme yow rek yaa ko xam na mu toll, julli nañ si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu toll noonu.
Est-ce que Amiin yaa Amiin, Yàlla ñu Yàlla nangul.
Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Taas ñu si barke Seydina
Assane, ñu ngi lay gërëm. Yàlla xam nga ku mu julli ci yow rek, macha Allah. Kon Adja Binta, bu weesoo waxtaan yi sol geeg wàllu àddina gi ak nday dikkaleeg yooyu, da leen jël kurus gi, jël benn temps bi moo gën de toog ci penc yi waxtaan rek.
Relation loolu xam naa, seetlu na, xam naa ne lu am solo la. Parce que bu yàgg ba noonu laa meloon, dama doon gaaw a emporté wu, gaaw a mer, mais ku mel ne yow rek moo ma ko digaloon.
Dëgg la.
Boo amee loolu naqari, defal jàppal ba set, def ñaari rakka, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Julli ci yonent bi. Est-ce que
Te gis naa ci lu ma indil ci dal gi. Ak Ak arrêté xuloo Teel a réactionnaire.
Du dal gi rek. Du dal rek lay indi de. Lu ne lay indi Binta, ku la gis sopp la, gis nga macha Allah ni nga mel sax ci te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla nangul ñëpp. Di gërëm suñu mag ñu baax ñi, ni nga koy waxee, ndax Sénégal ak suñu diine ji tey jile àddina mënees na wax ni ils ont besoin ci islamu Sénégal, suñu l'islam confrérique bi ak jàmm ji ci ne. Gars yi bu ñu ñëwee fii la mbir mi ne. Ñun duñu jëli bomb di ko rango, dañu yor suñuy kurus rek. Te gis nga macha Allah jàmm ji.
Non, loolu du hasard, El Hadj Assane. Mooy li ma la wax, mag ñi li ñu sàlloo. Xam nga ku mel ni Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu tegoon tànkam, fa lay teg sama tànk. Amaana mu ëpp nag wala mu ndaw, waaye fa mu tegoon tànkam fa lay teg sama tànk.
Dëgg la.
Te nu solo daf ñu bàyyil cadeau bu am solo. Noonu ne ki gën a nay, ki gën a peng, di ki yor milliard ñu ñaan ko 100 francs mu ne amul. Mooy mais nee na ki ñu tudd sama tur te tegu si sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que Jërëjëf.
Kon nga xam ne kenn du moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
El Hadj, xam naa ne moom yëf yi moom macha Allah, gis naa yaag sama doom baay daal sori ngeen ci sang bu tedd bi.
Waaw, gëm-gëm ak pas-pas mu am solo. El Hadj Assane, day woon rek ni boo amee gëm te am pas-pas, Yàlla mën na laa defal sutura. Feebar bi mu feebar ak gëm gi mu am ak pas-pas bi mu am, moom la ko fekk ba feebar ba wér.
Dëgg la.
Mais El Hadj Assane, fi ngay ràññee ni Seydi Hadj Malick kenn du moom. Xoolal loolu mu indi, bu dul woon ak moom xëy na nit ñi dinañ xam burdu bi. Mais li tax mu nëbbu boppam ñëpp, indi li nga xam mooy burdu bi pour yéwénal la ko askan wi. Defe naa aspect bu am solo la ci li nu war a mën a jàngat. Ndax ñi leen man maak yéen ay mbokki taalibe lañu, nan leen ànd ba fësal lii. Te mënoon na woy ci mu woy na ci Seydina Mohamed woy yoo xam ni salala bu ko génne woon rek mu doy. Waaye nëbb woy yooyu yëpp indi lii ci bis bu toll nii am na solo. Foog naa aussi El Hadj Assane, thème bi nga wax ni du ñu ràngoo ay bomb, mooy thème bi nga xam ne mooy thème mu gàmmu.
Gàmmu gi.
Tey ren mooy njàng ñiy ràngoo bomb di indi ay coono ak fitna. Ban gis-gis la ci Seydi Hadj Malick jàngale? Ak Tiwaawan lan lañ ci xalaat? Ndax bu ne gàmmu rek Tiwaawan la ñuy wax. Bu njëkk gàmmu, léegi ñëppay gàmmu, waaye bu njëkk bu ne gàmmu rek sa xel Tiwaawan lay nekk.
Dëgg la.
Kon loolu mooy réponse bi nga xam moom lañ war a apporter ci symposium bi war a am incha Allah le 20, ak waxtaan yi ciy jiitu ci baree baree bare.
Dëgg la, une réponse très intelligente. Professeur.
Waaw, li may fàttali rek mooy nit moom booy xool ba xam matale na, dangay xool lan la ay noonam wax ci moom. Ndax xam nga ñi nga xam ne ñoo gënoon opposé wu ci l'islam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi nga xam ne moom la ma ngi tuddee woon nasaraan yi. Xam nga tax bi ñu demee ñoom ñaari référence lañ am. France tey ki ñu jàpp ne moo gën a ay ci poésie, moo gën a xarañ ci intellectuel yi, Victor Hugo la. Keneen ki nga xam ne au niveau 19e siècle ki gënoon a fés mooy Lamartine. Lamartine dafa xool jàng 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 jaar jaaru yonent bi, mu toog ba caag mu ne man jàpp naa sax ñu ne kii, nañ ma baal ci wax ji ni ko sëñ Sam di waxee, kii daal psychopathe la.
Maanaam nit ku wérul la, ku am ay crise rek di génne ay xam-xam ñu koy bind. Mu ne bu fekkente ne kii jàngut, jaarut fenn, ba pare am lii mu am, xam lii mu am, wax ci jamono bu mu waxoon loo xam ne suñ jamono nga koy firndeel, Yàlla na àdduna am ñeneen ñu mel ne moom ngir àdduna bi gën a baax. Xam nga kooku tamit témoignage yooyu il faut nit ñi bàyyi ci xel. Léegi xoola Yàlla ni muy defee élage Sénégal dafa xaw doy waar. Boo ñëwee ba Tiwaawoon, daanaka da ngay nekk ci benn rayon boo xam ne fu la neex nga dem. Mais Maam El Hadj Malick bi mu fay ñëw di fa toog, nit ñi nañ bàyyi xel ci ban situation moo fa nekkoon, ñan ñoo fa amoon doole. Mu doon ci biir xolu Kajoor. Ñan ñoo fa amoon doole? Te ñooñu moom bi muy ñëw fekk na tubaab bi raafal leen ba ñu jeex, ba nga xam ne moom bu fa tegul woon tey daara joo xam ne dafay jokk Tiwaawoon ba pare jokk Tuubaa ci ak mbokk ak yëg ak Alxuraan, bu ko deful woon tey ji triangle boobu doo ko mën a am. Te xam nga triangle boobu tey nit ñi dañuy wax, parce que damay wax nit ñi bu ñu waxee taarixu Alxuraan, wax taarixu diine, wax ci mawlud, nañuy fàttali toujours li ëpp importance Sénégal mooy que mag ñi dañoo tegoon guddi yi pour askan wi benno, pour askan wi jàmmoo. Defuñu woon ko bisu fëgg dënn. Touba ëpp nit, Tiwaawoon ëpp nit, loolu taxul moon mag ñi jóg. Bis bi dañ ko doon def ngir mbokk gi ñu gën ko fas. Diine ji ñu am nag ñun diine jàmm la. Ku fi jóg dem lijjanti sa yëfi bopp, indi sa melow bopp, yamal ci sa bopp te xam ne mënoo yóbbu kenn. Tijaan yi xam nga lu ñu gëm ak murid yi, lu ñu gëm mooy ziyaare ji Tiwaawoon, ziyaare ji Tuubaa, ñu baax ñu tedd ñooñu nga xam ne ku fi dem jàng ci arab yi ba ñëw, ñoom ñoo taxoon sa waajur nekk jullit ba dugal la ci daara. Ñooñu nañ leen delloo njukkal. Burdu bi nag man li ma ciy jàpp mooy dafa Alaaji Asan dafa doy waar nga gis koo xam ne dafay liggéey ba wàcc sonn, bu daan dem këram, bu wàccee rek bu demee këram lu muy def sangoo ndox mu tàng tëdd. Tey 17 heures li muy njëkk a def mooy sol ci oto essence pour bala ñuy door burdu bi mu àgg biir Tiwaawoon. Léegi xoola voyage spirituel boobu pendant une dizaine de jours ñu may la nga koy def, nga jubluwaat ci Yàlla, mais li des sa at mën na baax. Kon man loolu la stratégiquement, sur le plan pédagogique, man loolu laay gën a jàpp di ñaanal ñi nekk Tiwaawoon ñëpp, Yàlla may leen wërsëgu ñu mën a ganale nit ñi ca nan ko yéenee nañ ko bëggee.
Doon waxaat loolu moom lu jaray répété la. Googu ñaan dee ko répété saa su ne.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa ni kuy dal Tiwaawoon na nga teggi Aziz ni muy waxee nii ak dànkaafu gi, damay ragal per diem bu ca ne mu teq ca lëf commission. Kon man daa jéem a fàqi boori mbooroog yooyu. Ñu day Aziz xamante nañ ma ak yow, damay ragal per diem yi ma njaga jox nga ne ma joxe ci commission ndax fi nga añee démb. Waa Raxma Damba bu dee noppi nañu, ñoom dañoo am kàttan nekki ndaw ca tal ko mën ko. Adja moom mënatul ndigal ndigg léegi loo see bañ ba matin gu ne gis naa ko Adja Binta muy dem fële ca CTO di def ni ñu ko tuddee loolu massage xaw ma. Kinési ngay def ndeysaan.
Du moom rek de.
Ah waaw, parce que dundug léegi gi la ak vitamines yi nee nañ yaayoo ay ferñeent ci lépp dara baaxu ci, moo tax ay Adja Binta def massage.
Surtout boo toppee dibi ji. Boo toppee dibi ji dinañ la mas a massé wala.
Waaw, dibi moom du ma xeex borom dibi dégg nga, du ma wax lu ñu may mere, waaye xanaa ngeen moytu graisse gi di commandé dibi gu ñu muusal moo gën de. Waaw, Matar Fall moom bu dee noppi na, sëñ Matar mën nga départ def naa waaw.
Lan nga andi ci vendredi bi?
Waaw, vendredi bi.
Paa yi de nee nañ duñ jóg.
Waaye déet waay, paa yi dañoo war ñëw.
Nan daal bàyyi na ko daal ak ñun ñi nga xamante ne amewuñu ay métitu ndigg.
Waaw, tey nag yaa bi gis dinaa laal tuuti ndigg li.
Ndigg li waaw baax na ci parce que fan yii yëpp dañuy wax ay problème mu ndigg.
Problème mu ndigg dafa bëri lu ñu koy jàmbat, surtout nag sedd bi.
Si waa sedd bi surtout.
Mun nañoo renforcer tuuti ndigg bi.
Ndigg bi.
Dos bi, biceps yi, triceps yi ak cuisses yi.
Ak cuisses yi.
Waaw.
D'accord.
Alaaji Asana bëggoon naa wax dëgg Yàlla nag ñoom ñëpp ñu daal.
Ah Matar, loolu moom dina metti di. Tee nga leen bàyyi ci biir rek ba defaral leen café. Le temps nga ngay may gars yi. Ok Matar.
Tey bon, un peu de travail de renforcement musculaire général. Tànk yi la ñuy njëkkee, après renforcer un peu le dos, après on va renforcer un peu les biceps et les triceps ainsi que les pectoraux. Premier élément bu nga leen di njëkk a poser, fente la, grande fente, pas petite fente. Le pied qui est devant, loin devant, l'autre pied loin derrière. On pose la pointe des pieds, le pied qui est derrière, le pied qui est devant, on est là. Tout le pied reste en contact avec le sol.
Il faut éviter aussi toujours de se basculer vers l'avant, mais plutôt de rester là. Tout le corps doit être droit. Là, on est là. C'est le genou qui contrôle le mouvement vers le bas. Là, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Mën nañu changer beneen élément bi, beneen tànk bi, même chose, série de 10. Les fessiers, les cuisses. C'est bon? Allez, go. 1. Gardez toujours le corps droit. 2. 3. C'est les genoux qui contrôlent le mouvement. 4. Genoux toujours vers le bas. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Là, cette fois-ci, on est là. Puis un peu décalé. On peut faire des semi-squats, pas des squats complets. Là, on est là. 1. On revient ici. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Cette fois-ci, on peut faire des squats complets. Mais pour faire des squats complets, pieds yi day nekk à l'extérieur pour éviter genou bi croisement ligament daal di am. Parce que même à la salle, parfois da ngeen di tendance gis ñoo xam ne dañuy def squat, chargé squat bi ba mu diis, barre yi nii, tànk yi di dem ak moom, ça endommage les genoux. Donc le plus prudent mooy que ni les pieds à l'extérieur. Même mun nga yor fi charge di dem ak moom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Ok, ñu dellu soit sur grande fente yi maintenant, encore deuxième série. Si vous voulez, les bras ici. C'est bon? Ok, je vais changer de posture, on est là. Le pied qui est derrière, c'est la pointe des pieds. C'est le genou qui commande le mouvement là. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, changez de côté. Mais là, grand écart. Allez là. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Contrôlez toujours le genou. 9, 10. Ok, on est là. C'est bon. 1, 2, plus rapide un peu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, complet maintenant vers le bas. Jusque là. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Ok. Bu fekkee ne am ngeen tapis à la maison, on est là. Vous mettez les genoux sur le tapis comme ça. Les bras là. Prenez le large du tapis. Croisez les jambes derrière. Et là. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Ok, un peu plus large. On est là. On est là. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. On ferme les bras. Là. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. On a fini avec les verres. Maintenant, on va faire un peu d'abdos. On est là. On est là. On met les talons comme ça. Pointe des pieds vers le ciel. On est là. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Soufflez un tout petit peu. Posez bien les pieds. On est là. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Ok, merci beaucoup. C'était tout pour aujourd'hui ak waa Rahma Demba Fitness.
Matar, kon jeex na. Waaw, bii moom du ma la ci mën a jàppale.
Non Alfi, pourtant yëpp mën nga ko ah.
Bii moom du ma ci mën jàpp, xanaa beneen yoon ma sol, ma jël équipement bi dugal ko ci sac bi.
Téléspectateurs yi, semaine prochaine, muy mercredi wala vendredi, Alfi dina génn waañi bi sol équipement ñëw fi ñu daal di incha Allah rabbi.
Kon Matar, on te donne rendez-vous mercredi prochain, inchallah.
Merci beaucoup, Alfi. Merci beaucoup.
Ok. Matar. Merci. Kon maa xam naa kon dañuy jàll ci publicité wala ma delloo antenne bi tonton Assane mu dem ci pub yi rek dellu si waat.
Soxna Alfi, ñu koy gërëm, moo dalal gan gi tey, Mactar Fall, ci wàllu fitness, defar yaram yi. Alfi bu ca jógee nag ñëw ci waañ wi. Alfi, xam naa moom day sport wuuteeg Adja Binta, ndax ku ko gis muy défilé ci plateau yi, macha Allah, da ngay xam ni kii dafay défilé.
Mais man damay Damay sport, El Hadj Sport gym lay def.
Dafay sport yow. Ban xeetu sport ngay def? Gym, waaw.
Bu ma demee.
Am na jamono nga daan xëyee wala fa fële.
Di dem di defi Léegi CTO dañu am suñu salle gym.
di indaale dégraisseur. Ah, très bien.
Bien équipé, suñu demee foofu la ñuy def suñu sport. Ñu defal ñu suñu massage, ñu ñibbi.
Ah, très bien.
Lu ko dàq.
Loolu kay am na solo. Kooku foog naa ne man ak Aziz nañ fay ñëw.
Moo
ñu xëyee jaar fa. El Hadj Abdou Aziz.
Loolu du tax a ne gune, Alaaji Asan. Du tax a ne gune de.
Ah,
Adja Binta daa bëgg a dellu nekk ndaw waaye mun la ne.
Ah.
Reejeeg yooyu ngi fi waaye de leneen li àndul.
Dëgg de, moo ko oto bu ñu peinture yam de. Naa fi ñoo xam ni 2 at yu ne ñu peinture ko beneen melo. Waaye moom organe yi moom.
Ma ne ko oto bi redoublé.
Organe yi yedul changé. Massamba.
Waaw, xam nga ñu bëri dañ leen di wax sax na nga def marche. Mais damay wax ne médecin yi nañuy wax tuuti wolof ak pël. Parce que nit paa bi boo na ñëwee ne ku mel ne man nga ne ko defal marche, day doxantu. Te doxu wér ak doxantu du benn. Mën nga jógee fii dem ba RFM, ñëw te doo ñaq. Da ngay boole daagu ak teefantal ak tendeefal. Ñett yooyu boo ko boolee doo am wér gu yaram.
Dëgg la.
Waaye bu ne la na nga dëgg say tànk. Maa ngi noonu lañ daan wax, defe naa Alaaji Abdou Aziz. Waaw, da ngay dëgg say tànk. Da ngay sa boo tegee sa tànk, sa bopp day yëg na teg nga sa tànk. Loolu nag day yëngal sa yaram bi yëpp. Dafa naan tey daal li gën a yomb ci ki nga xam ne dem na ba mel ne ñun, nga xam ne jub na garage, li gën ci moom daal mooy bu jullee fajar, bu rekkee day julli fajar, bu jullee fajar mu dox 30 ba 40 minutes, ñëw ñaq, dallu tuuti, at ndi ko naan ndox bala muy brosu, sangu, nelaw tuuti, bu dee sax 5 10 minutes, jóg defarwaat dem liggéeyi. Donc ne mënuma da tàggat sama yaram léegi, daanaka mëntu la nekk. Li gën a doy waar nag mooy Alaaji Assane, toog bi dafa bëri. Da ngay toog ci oto, ñëw toog sa bureau, toog rédaction. Xoole bi ñu yeewoo ba léegi 7 heures ba 10 heures ñun dañuy toog. Muy ñett waxtu yi toog, lu ci topp jóg toog sa oto. Lu ci topp dem toogaat sa bureau. Lan moo ci topp? Toog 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 rek. Waaw, te def naa ne yooyu nañ ci bàyyi xel.
Adja ni ñibbi ñibbi dem tëdd, loolu de ku ci dëkk de léegi ñu woo soxna Ami Ndaw communiqué yo. Waaw, ñu dem ci Alfi Assane. Waaw, kon publicité yi, ñu ngi jublu ci njaay mi, ñëwaat ci plateau bi ginnaaw publicité yi.